Allah Allah Allah. Wax leen ne Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Allahu jërëjëf nga bàyyi.
Toog leen.
Allah Allah. Wax leen ne jërëjëf nga bàyyi. Allah Allah Allah. Wax leen ne jërëjëf nga bàyyi. Allah Allah Allah. Wax leen ne jërëjëf nga bàyyi. Allah Allah Allah. Allahu jërëjëf nga bàyyi. Allah Allah Allah. Allahu jërëjëf nga bàyyi. Allah Allah Allah.
Waaw, gaa ñuy tuuti rek. Bu ñuy paree fii nag, am na ñu añagul ba léegi. Fokk nag ñi añagul dem añi, parce que man ta ñàkk. Baye Niass dafa leeral benn aaya ci Alquran, aaya boo xam ne ñëpp wane ko dégg ne ko bàyyi tafsir yi. Benn aaya rek la nag laay indi. Ban aaya la? Bàyyi ma ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam wa maa kaanu xaalidiin. Bàyyi ma ne aaya bii mooy aaya développement, te développement ñun jullit sàggan nañ ba yéefar yi moom ko fu ne. Ñun ñoo sàggan waaye ñoo ko moom. Bu ko Yàlla di wax booba yàgg na, te tey bu leen développement rek ñu defe ne tubaab yee ko moom. Bàyyi mu ne aaya bii ci Alxuraan mooy aaya développement. Bàyyi ko wax mu ne développement ci aaya bi la ci Alxuraan. Mu ne kuy la aaya développement ci Alxuraan rek mu jël aaya bi. Mu ne nag ci aaya bi képp koo xam ne mu ne Yàlla mu ne maa leen bind yaram boo xam ne foog ngeen lekk, foog ngeen naan, te it kenn du fi biir foog ngeen dee. Aaya bi loolu la wax. Bàyyi na kon nag kenn ku nekk ci ñun noppal sa bopp ci aaya bi. Bu la wóoree ne yow doo dee, doo dee, gëm nga ko. Bàyyi mu ne bul jaamu Yàlla, te yow kenn du sa ko. Su la wóoree ne mën nga bàyyi lekk ak naan, bàyyi ma nelawal bu liggéey. Léegi ku ne jox ko sa bopp aaya bi gis aaya bu dee war. Képp koo xam ne yow xam nga ne kon da ngay dee, ay jaamul Yàlla. Képp ko xam nga ne yow mënoo bay lekk ak naan, waaye nangul liggéey. Nit dafa war a liggéey. Moo tax ñu ne liggéey jaamu Yàlla. Gis nga boo amee àddina ba mu daj, nga am ay milliards, ay multi milliards, tabax ay sato cam benn waaye ngay ñëw bu sew boo xam ne bëgg nga ko gis, dafa lay okko romb la rek ruba dem, kenn du ko fu mu jaar. Ah, milliards yooyu nga amoon ne ay bâtiment ana ñu dem nañ bala fa. Loo xam ne de nag dana dem ba fa mbaa ba dem bala fa. Ah, jàppal kii dem ba faw ko mooy Yàlla. Te alam bii ñu nekk nii tey, alam bii ñu nekk nii, insaan nii, nit nii, alam bii dëkkuñ fi. Xam nga gars yi tool yi di nga ñuy wax lu mel noonu, waaye moom ñu ko ñun ñoo ko moom. Alam bii dëkkuñ fi, ñun dañuy tukki. Fii dafa def benn escale, escale la. Xam nga li gars yi tuddee escale, daw ba mu oto bi sonn nga def escale. Yàlla ñun tamit dafa am xaalam boo xam ne mooy at tajli min haysu nahnu, ak boo xam ne at tajli min haysu huwa, at tajli boo xam ne min haysu nahnu wa huwa, min haysu nahnu muy xaalamu arwaax. Boobu ñun ñoo ko moomoon, moo tax am foon takalif. Foo amul julli, Woor, amul asaka, amul dee, amul feebar, amul xiif, amul dara, nelaw rek bàyyi noor. Mooy bi nekk ci àllum arwax, amul toggeel fu amul toggeel, amul julli, amul dara, foofu ñun ñoo ko moo tax. Waaye bii ci àllum asbaab bii la ñu naan nit ñi fi ñu amee nekkatu yoo àll Yàlla ko moom. Yàlla comme maamu àll bi ne man damay jaay soo mbir fii dama fi rek taklif teg leen ngeen julil ma, ngeen wooral ma, ngeen asakal ma, ngeen dem Màkka, ngeen saraxee, wax lu baax, def lu baax, ku ko deful dem safara. Kon àll bii ay liggéeyukaay rek la. Tey liggéey fa ngay liggéey ji ruuj ba dëkkoo fa, ruuj ba tool ba dëkkoo fa, kër ga dëkk, ñun tam dëkkuñ fii pour bàyyi kaay rek la. Suñu bàyyi ba pare nag dafa benn àll bu ñëwaat, mooy àll aaxirati. Àll mooy tamit jëmuñ fa, dañ fa tukki ba tey foofu dañuy escale réglé jëf yi. Su baaxee nga jël sa côté ndeyjoor, su yàqoo nga dem sa côté càmmoñ. Daa war ngeen kon alam ba jóge alamu arwaax ba ca gannaaw ba ko jur muy saatu Ali. Kon zaati bi moo tax ñu ne ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Iqaami salaat mooy alamu arwaax, itaw zakat mooy alamu asbaab bii, sawmu ramadan mooy alamu axirati, hajjul bayti waaye fañ jóge ci àjjana ba ila rabbikal muntaha. Yàlla nooy doxee ay mbiram, da koy ndëpp, daf koy dëpp, waaye nag ni nga nànk bi nga xam ne moom lu mu xool gis ko nga dee dee nga dee kenn kot la mooy Cheikh Ibrahim. Loolu kenn ko Yàlla may ci alam bi. Moom boo ko rek nga dee, wax lay laay rek nga dee léegi. Laay la bàyyi amu gaa yi bokkul. Xam nga laay laay dafa ne gaa yi dafa benn la laay la bokkuñ de, bokkuñ, laa ilaaha illa bokkuñ, laa ilaaha illa mi ni mi nga xam ne am na fukki at ak ñaar ni benn baat barka Baay Ñas bokkul ni koy waxee. Kii dafa laa ilaaha illa kii wax laa ilaaha illa, kii wax la ñett laa ilaaha illa. Moo tax bàyyi na astafurlah wa astafurlah min astafurlah astafurlah su ñetti bàyyi la ko ñett bàyyi na ñetti ba xam la bu xam ma bi astafurlah la xam bi xam nga bal mooy da ngay dem mooy Yàlla def yu ñaaw def ñëw di ko tuub Yàlla astafurlah la jéggal la bàkkaar ba waaye seen wujud ba du la ko jégal bàkkaar wujud gi mu fa bàyyi ñëw effacé wujud bi nga ne astafurlah ne ko ba nekkuñ foon ne Yàlla ko fi def astafurlah ñëwaat na boobu muy sëb yëpp moom benn astafurlah ba nag def nisab bi allahu akbar te bi nga nisab bi moom ci dara sa tur ba nafsu loolu ci moom bàyyi na ko kon saral Mustafa boobaa fa ñun ñëpp bi xaw ba fël ba taxati kii mooy Cheikhul Islam loolu la wax te loolu moo am. Moo tax julli gii ñu def ci jàkkee jumaa yi nii xoolal rek mbokk yi tamit nañ def nànk ñu waxtaan. Jàkk mooy néegu Yàlla te yaa ko tabax kon yow yaa tabax Yàlla néeg voilà. Ndax loolu est-ce que amul isaara bu ci nekk? Est-ce que amul luñ ci bëgg a léeb? Waaye jàkk mooy néegu Yàlla, yow nga defa 5 fois par jour te doo gis Yàlla te muy néeg. Kon ñaar maanaam booy néegu ko mën a doxal ba kenn du fa génne mbaa yow amul bët yoo ko xool. Waaye gis nga bu duggee jàkk dugg ci biir dugg nii kon tànk bi muy koñ bi, kon tànk bi muy koñ bi, nga des rëpp soo ko ca benn koñ, rëpp sa benn koñ ba min bar baa ngi nii. Kon jàkk Yàlla muy nit maa wax seen adi wala sa wax seen xal bi moom it Yàlla fépp la xaj foofu la. Moo tax ñu tabaxee ko nit jàkk ji jël ko tabaxee dañ ko yóbbu. Moo tax Yàlla ne wa anna masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi lu leen bul fi tudd kenn ku mel Yàlla noo dal da nga tudd nit wa sadu na ndee Yàlla ma la falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan bu fi tudd kenn ku man li xamal da nga tudd keneen de taayaat attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillah at-tayyibaatu salawaatu lillahi. Waaye nag lépp Yàlla assalaamu alayka ayyuhan nabi jàkkaarloo moom anamu te yow nga ñu dee na ñun dee na ba sax nga ne assalaamu alayka ayyuhan nabi dëgg may seen caaxaan yi. Assalaamu alayka, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Julli yombul. Moo tax boo dem ba sujjuut xoolal benn waay daf Yàlla mu ci kaw asamaan si, benn waay xam ngeen ne la nag ñoom ñu dañoo génne Yàlla mu ci kaw asamaan si amuñ buñ toppatoo nag nu mu fa nekkee. Loolu man toppee Yàlla ci asamaan nga ne ma toppatoo nu mu fa nekkee. Ah kay dañ ko toppatoo kay Léegi nag bi ma waxee loolu, ma ne ko waaw, kaay ñu waxtaan. Ma jox ñetti aaya ma yoo xam ne Yàlla dugg ci kaw asamaan si. Wa fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun wa hakiimun aliim. Loo ci mën boo ay mooy Yàlla ko da ngay julli takbir ihram ba nga def da allahu akbar nga wax ko Yàlla ñu ko asamaan si foofu, waaye Yàlla mooy wax jub waqtarib di ko suuf ci fii nga mën a jege. Yàlla ko nekk cëm wax jub waqtarib wa sujud waqtarib doo jege Yàlla. Jege ko sax ca la ne yaa ko jege rek ba léegi. Kon julli yombul gaañ. Xam nga ñu liqaamal la, ñu noddal la, nit ñi ñëw, ñu liqaamal la, nga taxaw ca kanam na allahu akbar, na rab sa loxo yi allahu akbar ba génne foofu nag di gis keneen ku Yàlla. Su pare ba jàkk ja ñëw ci biir rek ni mu utee. Xamul lu waral loolu, li Yàlla wax nga defu ko. Yàlla dafa ne wa qaatilu mushrikina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan wa'lamu anna ma'al muttaqiin. Taqwa boobu nekk ci yow mu dund ko, taqwa bi nekk ci yow moo dund ko, moo tax mu ne ko xam julli. Soo ko Yàlla ne woy lil musallin, safara ñëw jullikat yi, jullikat yi waa wóor jullit yi, jullit du dugg safara, jullikat la moo dugg safara. Jullikat mooy ku ñu def mu Yàlla. Ñu naan nag jullikat nag ni ñu koy firee tafsir gaaw mooy comme ni ñu def léegi. Bon, ñu ngi toog defuñ dara, julli tisbaar jot julli ko ñu boo takkusaan ak yooyu nangam nangam, wala ñu julli di sàggan julli ga nangam di gaaw a ko yàgg awal ci yooyu façon loolu ngay firee saa yi ay julli bi rab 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 du loolu, du loolu bàyyi gis ne du loolu. Très bien. Yow ba ngay julli ba nga ne yaa ngi julli, yaa ngi julli ci kattan li ngay jógee ko kan ko moom benn nga jël ndox ma nga yor nii di ko jàppe ku ko moom, cër yi ngay laal bi ci jàpp daan bis na am na nii boobu ne kan moo ko moom, suuf si taxaw ne allahu akbar ku ko moom, baat bi nga tudd ku ko moom, xibli bi ku ko moom, nga taxaw rukoo ku ko moom, ba nga sërmal loo ci am amoo ci tus. Fii yaa ngi ne yaay julli na kon safara nga yow. Lii mooy jullikat, lii mooy jullikat yi. Waaye boo xamul luy laa xawla wala quwwata, xoolal subhanallah kabar taxaw, alhamdulillah nga rukkoo, laa ilaha illallah wa allahu akbar nga sujud, wala hawla wala quwwata illa billah asalaamaaleykum subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah malaayka moom haa waa awtu moom malaayka yi ñoom subhanallah alhamdulillah waa la hawla yonent ko moom, la ilaha illallah wul Yàlla ko moom nii ñoom bu seetee moom la ilaha illallah allahu akbar waa kila ko moom cum wala hawla wala quwwata illa billah mahadu baqaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Julli yombul, dem jàkka ak julli bokkul de. Ah, yoon dafa am ci lu bari nag ci dem jàkka baax na. Dafa am benn ab woon ci koñ bi, ngeen baal ma man dafa la benn léeb foofu tamit. Dafa am benn ab nekkoon ci koñ bi daaw ñu ci jàkka ji, kër ba rek lay julli moom. Taalibe bi waa koñ ñëpp gëm ko nag, xale ko ñëpp gëm ko nag. Te waa jàkka ji ñoom du ko gis jàkka ji, waa jàkka ji mere ko ñu koy jëw rek. Ay kii ku bon kii nga xam ne yun sam nee na ah ku taxaw bu ñu jegee jàkka dafa war julli jàkk te mosuñu julli jàkk ci benn yoon, topp ndax suñ doom yi di leen réeral, di ko xas, di ko jëw, di ko wax lu bon nekk, di ko inkaar. Benn bis nag waa ji ñëw ne ko yaa imaam jàkka ji, mu ne ko waaw, mu laal ko rek waa ji naaw, waa ji naaw ba ci def sa àllaaxira mu toog ci àll kat ne xamatu fa kenn. Waaye tiit na, yeewu tiit na, xamatul fu nekk nii. Bi mu tiitee rek benn romb ko nga yow nag yow lay def fii yow xale bi xam nga fii fan la? Mu ne ko déedéet. Ku la fi indi? Mu ne ko xam. Mu ne ko ah kay xam nga ku la fi indi? Mu ne ko déedéet. Mu ne am na ko waroon tooñ yow di ko inkaar rek, di wax ci moom lu ñaaw rek, amul koñ ma nga dëkk. Mu toog mu ne ah am na ko fi nekk daal di jéem a waxtaan day xam ne Yàlla waaye te moom du julli, du ñëw jàkka ja. Ah ñun nag ku war a yàgg na ko sobat ñun. Mu ne ko mu fi foofu noonu nga doon tooñ noonu moo leen ni fii ma xam ngay def. Mu ne ah, mu ne ko très bien, toppal yoon bi rek te bàyyi, toppal te bàyyi, même bu guddi def fanaan la bët seen nga toppat ko rek. Boo demee ba gis benn jàkk ji rafet ci digg àll ket nañ ko nga du jàkk ba julli, boo jëlee ko nag gis waay mu ne rek nekk ki doon xas mooy imam foofu. Cum huwa rahmaanu rahim Moo tax gaa yi xam Yàlla moo gën alama xëy bi, alama shahada nga nekk yow, alama xëy ba ngi fi. Al xëy bu xëy baa ni xëy ba xaaba anka wa xëy ba xibta anhu. Léegi imam naaw nañ bàyyi xaste yi, nañ bàyyi xaste yi, wóorut, wóorut, wóorut. Cheikh Ibrahim Niass dafa ma war otom bi xam nga Jibril moom mu toog mu doon Jibril mu koy dawal fekk boo randee mi de bàyyi ca àggale foofu fii pharmacie nekk noonu, am na ci côté bi de benn bar ba fa nekkoon, benn bar mag ma fa nekkoon bu njëkk, ma ñu xam ne bàyyi ne romb foofu rek gis benn mandikat baa ngi toog man di bay yu bàyyi Jibril mu ne ma ko taxawal. Jibril taxaw, bàyyi jël xaalis bu bari ci posam may mandikat, xaalis bu bari la ko may. Jibril na ko yow Baye Niass xanaa ko mooy kii mi ngi mandi, mu ne ko Jibril noppil, bu doon moom di yow. Yàlla mi ne Moussa ba naan sàngara musu Yàlla moom rek tax bàyyi ko. Waaw, muy loolu noppil wallaay. Waaw, xanaa dama teggi na sama dama teggi na wax ne sax bàyyi sax wul ko daf na ko bu doon tur moom di man mii di waxee waaye ba mu lëri sax moom fa la ilaha illallah. Waa jooju xam nu mujjee, gis nga bi mu dem ba xëy, bi mu dem ba xëy mu xool xaalis bu ko bàyyi gis, mu xool xool mu ne waaw ki mu jox ñu ne kii dama wutul bàyyi gis mu ngi dëkk fan mu dem. Keroog ba bàyyi waxtaan mu ne bàyyi am yow mu ne ko ma ne ko loo jox ma ah ma fekk ngay man ma xam sa bëgg-bëgg donte xam naa dagul ma jox la ko mu ne yow seen jox topp ma ji jox ma dara Tijaan. Kenn waa ji bay naan sant. Lii mooy jëfa nit ku baax. Lii nag mooy Abul Abbas. Lii moo tax ñu naan Cheikh Abul Abbas. Cheikh Tidiane Moussa am na bu tudd Abul Abbas. Mooy bàyyi way ñëkk yi ramukat te mbi laahi si laay laay la bàyyi na sa wax lu gën a garaaw ci Cheikh Tidiane. Bàyyi na Cheikh Tidiane min ba'di cha mashrabun li seyqi munkatimun an kulli rusli wa am naa ko samawaati.
من بعد ساق مصرف للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Bàyyi na sa way bi mu noonu min ba'di sa mashrabun mu ne Cheikh Tidiane la mu nga am benn naanukaay boo xam ne benn naanuwaay ci biir Yàlla ko naanuwaay boo xam ne sa mashrabun Yàlla yiir na ko yonent yi xamuñ ko, malaaka yi xamuñ ko, munkatimun an kulli rusli wa am naa ko samawaati siwaa nabiyun lahu qad xuliqa.
سوى نبي له الأكوان قد خلقا وذاك يعرفه وكل هذا.
Siwaa nabi lu dul yonent bi nga xam ne moo tax Yàlla bind alam bi moo xam na ko, moom koo xam ne Cheikh Tidiane moom asal ba abad bu kul xaalat xaal yëpp la xam. Cheikh Tidiane bu doon ndox day lem suuf si. Min karamat Seyxuna yéen dul
من كرامة شيخنا كي أرضي وذاك والاسم كيف يساء.
waaw. Baye Niass nee na min karamati Cheikhuna tayu adim wa rakbi isma kayfa yasa. Xam nga loolu mooy lan? Lem suuf si mooy lan? Lem suuf mooy lan? Cheikh Tidiane mooy yaram. Yaram fi ko jëlee amul lenn loo mën a fekk suuf te nekku ci yaram bi, te yaram bi sangam. Bisimilah marhaban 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 marhaban, bisimilah gaay, bisimilah subhanallah, bisimilah marhaban. Ahlan soppi Yàlla yaa ngoog, sama mbokk yaa ngoog, sama mbokk yi Canaba yi ñëw na nga fi daaw, ñëw fi ren, déwén incha Allah, gannaaw déwén bu defal ak wér gu yaram. Ahlan sama soppe ayo imam c'est quoi. Léegi ma ne min bari sa mashrabun li seeki mun katibun han kullu rusulin wa am laa ko samawaati. Cheikh Tidiane am na lu koy loo ci Yàlla. Cheikh Tidiane am na lu gën a garaaw maqaam mi mu nabi.
مقام النبي في الجنان له أكرم بمقوم سلك
Lii mbindam Baay Ñas la. Nee na Seexu Tijaan yi am na maqaam mii mun ci fi jinati. Mu ne aljana 40 yonent seen maqaam ya mooy benn maqaama Cheikh Tidiane. Maqaam mii mu nabi, maqaam mii mu nabi fii jinaan. Waaw, Cheikh Tidiane la benn maqaama rek laa wax. Ñii 40 yonent boo leen boolee seen maqaama mooy benn maqaama seen maqaama Cheikh Tidiane. Akrim bi maktabu sëñ bi seen binaayaat kooku la du bàyyi ko wax. Ma jël la beneen siis bi nga xam ne ñoom la xam ak ma di koy teg.
بمنبر الشيخ منقذنا يوم القيامة يرقى دون مياه.
Baye Niass moo ko wax. Nee na bu benn bëree nuur yi yuutaa seyqi mu ne kasina yow la xeebat yarqaa bëri na mu ne yow la ba saa tawee jaam Yàlla dekki ci kanam Yàlla subhanahu wa taala benn seesu leer la ñuy teg si seesu leer dafay toog mu Cheikh Tidiane
هائس من لنا يوم جمعنا ثم يرقى له عليه استواء.
la laa yow ma jox waaw. Waay waay Cheikh Tidiane waay
داخل الخلائق نادي أحدث العصر طاب منكم أنا.
léegi nag buñ toogee nag bu Cheikh Tidiane toogee nag gars yi xamee tuñ ko bàyyi na bëri na Cheikh Tidiane asa imaamu ko kii mooy sunu si imam rek nga fàtte.
إن هذا إمامكم ثم هذا نال منهم ما ناله كرماء.
Waa sa kii imaamul baraaya wa musa ataay wa kaful anaami
وهذا إمامي إمام البرايا ومذ الحقايا وكاف الأنام.
wa kaf dégg nga loolu waxasa kii imaamul baraaya wa kaf wa musil wa kaful anaami mooy kuntu bi daaful waxasa Tijaani mu mujj rabbaani. Ah ñu ngi sant Cheikh Tidiane sëriñ bi am sëriñ bisimilah marhaban sëriñ bi am sëriñ kii dama ko représenté non lii ci présentation la parce que ki ma ko fekkee moo tax ki ma ko fekkee lay bàkk ni booba léegi lépp ci moom nekk ci moom ci présentation la pour ma xam pour ma gën ko doole fa nga demoon demaat fa Cheikh ba nga dem ba dee fa bàyyi na su fa dem Fass Cheikh Ibrahima Niass dafa dem Fass siyaare Cheikh Tidiane ba pare bëgg dem kër Cheikh Tidiane kër Cheikh Tidiane na gaa yi dem fa xisaab bàyyi yéeg yéeg moo tax di yéeg di yéeg ba ne ko mu ne barab la mu ne Cheikh Tidiane daal moom du may sax moom daal boo ko bëggee yéeg foog mu sonal la rek. Gis nga kee dafa doon may yàlla mu toog keroog toog toog xaw dem toog suuf la toog parce que dafa naqee dem kër Cheikh Tidiane dafa naq montagne sori na. Bàyyi ñes nee na xoolal Cheikh Tidiane rek ni ko Yàlla muy itteel cinq fois la julli par jour ci fii la jaar moom julli waxtu juróom fii la daan jaar moom ngay dem julli demal ñi bi cinq fois par jour parce que Yàlla ko mayoon kattan. Moo tax Cheikh Tidiane nee na bàyyi ñes nee na Cheikh bàyyi nee na bàyyi wax ci xaqu Cheikh Tidiane boobu ci xaqu Cheikh Tidiane mu ne nit Yàlla bi day am 300 góor jéemal ci wàll. Kon Cheikh Tidiane def naa dafa doy waar. Kooku nan lañ daje maa yow seeti ko keroog kooku mooy suñu sëriñ moom lañ gëm. Kooku ba mu fa dajee moom kii ndeysaan maa ngi doon gis ak moom mu nekk taalibe a Seydi Thierno Mansour Barro bi ci Mbuur maa moom musuñu xamante waaye nag gis na ma nag ci écran yi xam nga écran yi moom sa Yàlla ko feesal moom écran yi moom loo ko bañ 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 ko bañ téléphone yi moom ak écran yi moom ak Facebook yi yooyu ah xam ne sax yaay gis nga même i gargar Sénégal xam ne Sénégal sax xam ne i gargar yi sax xam ne ah xool bi xool bi xool bi jàmm jure sama doom ji nekk boo gën yaayam la man sax moom keroog ci jumaa ji ci Rawdu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba ma dajeeg moom fa non dama dem ba ca Rawdu ba daje fa ak Cheikhul Xeyr maa ànd ak gars yi maa ngi sikar mu sikar mu sikar ba bëgg a jeex Cheikh na ko sikar mu sikar Cheikh na ko sikar mu sikar ba tàng jër Cheikh ne boo xam ne ñu ci ca rob bi di Cheikh am ku nekk sama diggante moom mu ne ko jugal ñu jógoon sama puso barke dem ci fii yéen ñëpp gis nga fa tey foo la dajee moom mii bi ma dajee moom mu xaalu na jël li mu jël mii mu koy lakkal wolof li mu jël dégg tukulóor moom tukulóor la mu koy wax ci wolof di wax ci man te ñu mag moom ñu ngi doon gisante fi mu taxaw ñu wax ba pare yaakaar naa bu ñu xool audio di nga gis audio yi bëri na trop ñu bëri wax nañ ko bii débat ñu may odi ma ko wax kii la woon Xamante na ma moom. Léegi bi loolu pare, mu ne ma yére bii ma sol, jox ma benn boy ñu def oto mu summi ko, yaa ko moom. Ensemble bu rafet bu yor tànk comme nii ak benn kurus bu tànk. Mu ne kurus gi moom mu ngi tiyaale. Ñu ne ko waa baax na. Léegi amuñ koy yónni parce que boobu sama gars yi xool sonn xam naa ne. Léegi nag biñ demee ñu jëm mu jël mu daw summeeku ji ñëwaat fekk ñu dem. Mu jël nag gardien bi nga xam ne mooy gardien xabru bi si Cheikh bi, mu ne ko nag am na ku ñu wax Sanga Barama Dia dara fi ñëw ak mbooloo bu ñëwee moo ko kii defal na ma lii ma. Waaw, seetaan moo ko jox, man xam naa ne seetaan moo ko jox. Yéen xam ngeen ne seetaan ko joxe. Ah, xanaa ngeen fàtte wuyu bàyyi. Waaw, waa kaw na xabatu incha ahata Cheikh Tidiane mu nga xabbe kaw bi téye ko. Bàyyi loolu la bàyyi wax kaw bi nekk ku ko ne rab téye ko. Xam naa da ngay wax ne jàng ci yow sama sëriñ toujours yaa waxoon yéen jàng ne am na ay jigéen ñu fii na xaasroon tarfa, ay jigéen ñoo xam ñu ngi àjjana, ay jongom nga jëm yow bu ñu génnee seen am na seen loxo bu ñu génnee seen téeku loxo bu ñu génnee ci àddina bi far ñu ngi taal bu génne ko com bàyyi ne kon xuuru mahaan yooyu nag man bàyyi maa leen moom xam naa ko leen moom. Xuuru mahaani fil qiyaami wa shawtuhuna al Mustafa bil Mustafa nit na tafa wala jëm. Léegi nag jigéen ñooñu ak weer yooyu nag kenn gën a loxo ci àddina bi, man gis naa ko gën a loxo muy Cheikh Tidiane. Benn loxoom bi mooy kantaar ak benn baaroom bi fatanaawam bi baaroom bi mooy asamaan bii mooy suuf si, bii mooy jaww ji, bii mooy ndox mi. Ngeen ne ko xar àddina far na, far na ko fi ne com sànni mu kaw yi. Cheikh Tidiane xam nañ ko bu wax parce que bàyyi ñu ko xamal ñun bàyyi dañoo kos jox muy Cheikh Tidiane. Man maa ngi ndégal jaamu Yàlla yi na nañ buñ bañ Cheikh Tidiane buñ ko bañ, même soo ko boo ko bu dugg si taalibe tamit bu ko bañ rek bàyyi wala Yàlla sax baax wóor wala Yàlla yëpp la bàyyi Yàlla wax ne ku ne inkaar ma Yàlla man nga tàggal la guerre man adali waliyan yow xanaa suma alo rek nga fay àdduna waay te ma nag ko bàyyi leen man hadali waliyan faqad azamtuhu bi harbi harbi Yàlla nag ni ko moytu. Waaye nag fii nag moom tamit gars yi yéen jàng da ngeen juum, jàng yëpp lay gàggatal ñu daan jàng dañuy juum. Man hadali waliyan mooy kuy weli wali Yàlla yi waxul Yàlla waxul yónni waxul Yàlla waxul aw benn mofral la. Man hadali waliyan benn wali la bu wal man hadali awliya. Waaw cam ba ni boobu nag mu takk la guerre kooku nag mooy Cheikh Tidiane. Allahu wali, allahu wali, allahu huwal wali. Ini mawlikumu allahu wa rasul seen wali bii allahu wala rasul. Kooku ñemee woon wax xanaa mbir mi ne ko fi ah njàngkat yi, ah njàngkat yi. Cheikh Ibrahima Niass moo leen laal moo ñu laal moo tax laal Baye Niass ku laal nga jëfu da ngay jëfu. Cheikh Ibrahima Niass ku laal nga jëfu ma ko. Ah gars yi ay dëmm lañ moo tax xam nga dëmm yi dañ koy nekkoon jaaxal nit ñi di gëlëmal nit ñi. Cheikh ñëw laal ñëpp jëfu bàyyi nga leen dëmmi nag da moo tax bàyyi di soo rek. Dama romb benn waaye Sandaga ngeen baal maa ma jeexal. Non non non, naa jeexal rek, naa jeexal. Dama romb benn waaye Sandaga gii mu inka taale bàyyi inkaar. Ma romb nii dégg maa taale bàyyi nag bi day ñun yàq ni xat ni boo demee suñu dëkk Njombar yàq ni ko jeexal suñu dëkk dañ ko yàq. Benn waay ne ko lan lay def mu ne ñoom day topp ne ñooy Yàlla kii na maa Yàlla kii na maa Yàlla ay Yàlla yu bëri yu teel a kenn ay bu ko defee Yàlla yi. Fekk maa ngi romb rek ma ne tafi dëpp ma ko sëñ bi mu naa ma ne ko yow moo wax léegi yow li nga muy tàlle ba ñan la ñun jëm feebar daal ñan la ngeen xam nga dama koy cabaxal bi pièce mu ne tàlle bàyyi ñes ma ne ko waaw mu ne dof lañ yàq nañ suñu dëkk. Ma ne ko ñu ko def ñoom ñëpp dañuy tax ñooy Yàlla ñooy Yàlla ñooy Yàlla te Yàlla kenn la loolu dama ko Yàlla. Ma ne ko déet xaaral ma tuuti ma firndeel leen mooy lan kii na maa Yàlla kii na maa Yàlla kii na maa Yàlla kii na maa Yàlla te benn Yàlla la xam nu mu doyee loolu mun naa man mën nga fubal mu ne waaw Nga ful baax. Mu ne Sénégal ak France bi ñuy fubal, ñaata bii la woon? Mondial 2002 ñaata bii la woon? 1-0. Man bii fu la fekk sa biir nekk satale bi ne bii, télé bi ne bii, benn bii, benn bii, benn ba télé àdduna yëpp ni bii, pourtant benn bii rek la ba léegi. Cam Cheikh Ibrahim Niass ibn Abdullahi, kooku mooy Cheikh Islam, kooku mooy borom fayda bi. Pourtant benn bii la ba léegi dugg na fu ne. Cam waaw, ñu ngi doxee Cheikh Ibrahim baax baay. Léegi nag kii noonu la xamante moom sëriñ bi mu sumi yére ba jox ma course ko ndeysaan, ma jël course ba jox sama ndaanaan. Ah, gisuma woon sama benn ndaanaan ba la ñëw. Cam maa kenn nga ne la ilaha illallah, kenn nga nekk ci gannaaw. Man góor gu dëgër la, man na ba may na la, man na ba may waaw, damay tax dañoo boole, waaw, dañoo boole ñu juboo nekk ma joxante loxo. Man noonu lay def. Man jigéen buy xeex am war, man xawma loolu mooy lan. Wujji wërsëg la. Yàlla mën a mas naa waswaasa wa ruba, ñeent la Yàlla wax. In xit al tax soo tooyee nag nga tappe takkal benn, boo tooyee maa nga tappe takkal benn. Am na gars yu bëri kay. Daay rama ñaan bi, daay rama ñaan bi yàqu na de, daa ngi jël bopp ak yow. Ah, sama waay ngeen jël bopp. Am benn problème, ñu am benn problème. Xale yaa nga nekkee moom tànn rek, gis nga ay miis lañ nag. Com kii sama xale ku ci bëgg rek mu jël, bu la bëggee léegi léegi ba tax sëy. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla baax, di nuyu mboolem mi leen ndokkal baax. Ziyaare bi lii la woon dëgg-dëgg. Wax naa ko léegi ci Alxuraan, moo ko si moo ko jeexal. Ku ne ziyaara araam na, yow déggoo diine. Alxuraan mooy lillazina ahsanu al husna wa siyaada. Cheikh Ibrahima Niass jamono Baye Niass, gaa yi dañoo di ko ziyaar. Toog leen tuuti ngeen déglu ma, nekk mu ñëw, nekk mu ñëw, après da ngay bàyyi bu coow mën a jeex. Ñëw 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 toog. Sama soppe la moo tax, sama xarit la ndeysaan Mouhamed Moustapha bisu na ahlan ay bis na ay bis na. Waaw, baax na, baax na, baax na, ni nga jëlee baax na. Waaw, yàqul. Bon, lan laa wax? Siyaara te siyaara dafa am ku ko moom nag xaqiqatan, kenn ko moom na, waaye kenn kooku nag di def tëjee fu nekk. Ziyaara ki moom mooy Cheikh Tidiane. Te yow taalee bàyyi xam nga ne Cheikh dana ko moom, xam nga yow da nga sa tur Yàlla wala waxoon ca Fatiha, tur yoon bi boo ko set ca Fatiha, sa Fatiha, waaye Cheikh dana ko tur foo ko setee sirru ziyaara. Sirru ziyaara mooy Cheikh Tidiane. Maa tax ne ko wa Ahmadu sirru zaati wa zaatu sirra tasawa ala idrakihi jaddu wax. Ñu ne ba yow nag mu ne man bi kër ziyatin qad kunta qabla taxarrufi taxarraka min sirri ma kana bi zaakal bada tashdid min tafsirihi waxul ba sax ila huna. Waaye mu ne xanaa départ di wër di wër di xaal ba xëy ba xaal ba xëy bi jamono ci rek ndeeg bàyyi Aaj Ablaye Niass ak Papa Diakha fekk luñ kiiraay la. Bàyyi moo ko bind mbindam bàyyi. Alaaji Ablaye dafa toog ak bàyyi, Alaaji Ablaye bàyyi dafa toog ak bàyyi nii. Taalibe yi nga xam ñoom dañ bëgg ay coow yu bëri, ay histoire. Taalibe ne yow Alaaji Ablaye bàyyi la man lii bàyyi amee xam-xam, amee ko xam-xam, lii bàyyi di wax woo ko, maanaam di ko xaw a kii yooyu, di xaw a kii yooyu. Alaaji Ablaye nag teg ba mu yàgg mu ne ah, man maa man bàyyi. Taalibe ne bii du ay mu ne maa man bàyyi. Waaw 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 waaw.
Muy woo ma léegi, yónnee na la 50 000 francs.
Yaa baax ci man 50 000 ak a baax. Ceeb ak diwlin lay jënd. Ma dénk sama mag, sama baay laa ko dénk, sama baay laa ko dénkaan. Am naa droit dénk sama baay, am naa droit dénk sama baay, dénk naa la ko. Waaw. Com sama soppaa ngi def sikarkat bi bàyyi laay sama soppee ngoog zakir az-zikr wa zakir wal maskur.
Xam ne la baax bàyyi la sama soppe nga xam ko, maa xam loolu. Allahu akbar, yeewee nga ko, yeewee nga loolu. Kii mu ngi dëkk fii si kër Laayeen la, ku baax, mën si ku neex baax. Tey Yàlla def na ko mu nekk ministre. Ça c'est de réussite. Sama baay ma déggal waaye tey ma rek waaye nag bàyyi ba ma soxla nga jox ma ko. Alaaji Ablaye ak Baye Niass ñooy waxtaan. Alaaji Ablaye ne ko maa la ko xam-xam fu bàyyi na ko maa ne ko ah bàyyi ko ma ne ko waaye de kasul noppi. Gars yi ne ko bàyyi kii di muy wax nangam nangam nangam. Alaaji Ablaye ne hee laaj ma ne tax ma ne maa ko xam-xam. Ñu ne ko Alaaji Ablaye lan moo tax yàpp nga ne yaa ko xam? Mu ne parce que maa ko jur. Moom na jur keneen ku mel ni moom. Bu yéen ku mel ni moom rek man ma waaye fekk jur ku mel ni man maa ko moom. Allahu akbar. Tontu baax la, tontu kilifa na jur ku mel ni moom doonaa man ay ma jur naa ko moom. Ay bala nga jur ku mel ni yow com Alaaji Ablaye yaa baax lool. Xam ne bii bàyyi fi man maa ko wax, xanaa xëy na bàyyi fi man maa ko. Te loolu du bakkan, mën naa ko lay ci mayu bàyyi. Soo ko bëggee lee day métti. Xam nga lay daal ñëpp dee ku féetu ñëpp ñu caax. Xam nga yonent Yàlla Moussa bu ko noonu dàqee, noonu yi dàqee, dafa yor benn yet Firawna ak saay-saay boobu ànd ak noonu yooyu dàq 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 yonent Yàlla Moussa. Parabole la rek nag, parabole la. Yéegi ko mënta dàq jullit. Loolu parabole la bu Yàlla digle pour jàngee ci dara. Mu daw ba ca géej ga daw ba fasu Firawna wi, fasu Firawna bi mi ngi laal fasu Moussa bi rek. Moussa Yàlla ne ko, Yàlla wax yi ko ne ko tor yéen. Moussa noonu tey xaj wi rek géej gi xaaj. Moussa génn ak gaayam yi, Firawna lap ak gaayam ak rafet ci xam-xamu Yàlla. Bàyyi ba ne laa ilaaha illallaah ñëpp doon jàll ñi inkaar la. Ba muy baxru xal suuf xam nga xal suuf mooy la soriwul mooy àddina bi kii rek bi nekk mbon yeeg yëpp la nekk, mbon yeeg caay-caay yeeg lu bon lépp mu ngi ci àddina bi taxaw. Ana Yàlla nag réerul bàyyi ñëw ne laa ilaaha illallaah dóor yéen taaliba yëpp ne aadama lañ jéggi fi Yàlla bi xotti asamaan xotti suuf dee fi Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi di bàyyi bàyyi gaa yi la. Moo tax maa ngi ay ngeen yu yokk su ma ko tànn bi tukki. Sama waaj bi man na ko topp bu baax. Ba muy jàngale yonent Yàlla Moussa ba Yàlla waxee mu xam nga Moussa dama dégg Abdou Thiam barki démb ndeysaan mu dem télé wax wax bu ma neex. Qaalahu Moussa bi Moussa bëgg ànd ak nu mu tudd Xadir xal tamit ko xal taali mi ko rushd ndax du ma topp nga xam si biir Yàlla ko waaw. Xanaa Moussa jubu, Moussa nekk nabi, nekk Moussa bokk ci ulul azmi rasul, am téere Tawra yenn ko ci mbooloo. Moussa doon wut ak njub kon luy njub gaay hal utabi'uka an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Te ba dafa ci kanam ay ba foo jëlee xam ne mii ba mu man fa waate naaw waate naaw rahmatan waa naa mel du nekk xel mu dund boobu la gaa yi bàyyi xel mu dund boobu la gaa yi wax ne amul te mooy gis Yàlla, mooy gis Yàlla ak bët ba wax bi loolu mooy xilmu la dund boobu nag la Moussa boo jël. Moussa ñetti ba xam la war a am charia, tariqa, xaqiqa am na ñaar mu des benn. Moussa wax naa Yàlla daa wax ngeen kalimu la Moussa dégg na ko Yàlla am na ñaar ina sama wal basara wal fuaada. Léegi basar moo des kon dagan na mu ne rabbi xaar man rabbi arini xaar unzur ilayka. Fii la Moussa sàkkoon na gis Yàlla subhaanahu wa taala boobu mais bii moo desoon ci moom. Rabbi arini unzur ilayka lan tarani walakin unzur ila al jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu wala rubu bi la Yàlla envoyé rabbu kuy rabbu te seetaan ci bopp mooy rabbu. Xam nga loolu nekkul wax ci àdduna bi de. Billahi laa ilaaha illa mooy rabbu. Wala yoon sax mu ne adda bani rabbi faasa xaaral xaaral bi foofu yéen daal ma ko laaj daf ne adda bani rabbi fa ahsana ta'dibi. Seetaan ne tal feeñ yow seetaan yow la wax yow mu ne rabbani rabbani Rasulullah ahsana tarbiyati ba yow la wax déedéet. Mu Siri man min qabli nasati murabbi li kulli aarifin wa muxlis. Bàyyi mu ne man kenn du ma tarbiya, maay tarbiya ñëpp, man kenn du ma tarbiya. Bàyyi moom nee na kenn du ko tarbiya, mooy tarbiya ñëpp. Waaw, su ma demee nag gàmmu di nelaw bu leen mer. Yéen a ma waxoon. Léegi comme Baye Niass nag moom moo wax ne moom kenn du ko tarbiya. Yonent Muhammad ne dañ ko tarbiya, Seex ne dañ ko tarbiya, Baye ne moom kenn du ko tarbiya, mooy tarbiya nit ñi. Ah, kon nañ ko laaj Baye. Bii bi laaj Baye, xat fu rabal laaj Baye ne ko waa Baye, kon naka la Yàlla tarbiya yonent Muhammad? Baye tontu ko ca la mu ñu xaal ba ne ko nabiyul xubaylil kawni wa hadu rabbuhu fa alayhi salaatu alsan bi sax. Yonent bi wéetal Yàlla ci asar Yàlla ci mu dëkk, may ko jëmm jë, may ko melo ya, may ko tur ya, may ko jëf ya, may ko jeexal. Lu ko may tarbiya moo ko may loolu. Ñu ne Cheikh Tidiane moom nu mu tarbiya ci yonent Muhammad? Mu ne wilaayatu mu nga lemoon ci biir nubuwwatu, mu koy tarbiya du ko ba matee rek mu ne mu génn tafajar, mu daal génn. Bàyyi mu ne ko nag al wilaayatu tafajjar min ko nubuwwatu janvier. Ñu ne ko bàyyi yow ne yow lu tax nga maa tarbiya? Mu ne man maa doon asal te may abu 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 te asal mooy sa xol tëj li génne ahadi waaye de ñëwaat ci ëmb moom di am ñëwaat taxawaat ci xilaaf. Ah, bàyyi na sëñ bi doon dégg rek man waxuma ne mi na bàyyi tàng na lool nag jër ci ku xamul, waaye mi nag Cheikh Ibrahima laay wax lu ma wax rek danaa lay bi ci Alxuraan ak hadis. Moussa bi ne Yàlla dama la ko gis nag, Yàlla ko doo ma gisee nii mu doo ma gis. Jàngkat yi dañoo gërëm jàngkat yi, yéen ñëpp da ngeen juum. Ma Sanga Ndiaye ngi nii may wax ku ci am micro ku dégg arab kay di wax ay seen minti yeeg ay seen bayaan yeeg bayaan lañ bayaan am alif laam miim bayaan da nga mën a bayaan rek bayaan am alif laam miim sal kitaab doo bayaan dara. Lan laa ne ko lan taraani ñu ne lan boobu day dàq waaye du saxal. Jàngkat yi loolu ngeen wax, da ngay wax ne lan day dàqatu du saxal, yéen a ko wax du dëgg. Lan bu dàqee day sax. Waaw waaw, mooy ni mooy lay bi lan tanaalul dama ne ko seen kon lu ñu am kon lu ñu am moom bu saxalu ñu am mbon xatatuñ fi koy ma kon saxal na saxal na foofu muy benn. Moussa lu ko gars yi waxoon lan mu ne lakka xataa naara laaw saxalu lan mu ne lakka lan duñ ne ko mukk dàq na foofu xataa laaw jërë tax bu lu ko mën Yàlla kon bi Yàlla na saxal na dàq na saxal na fii saxal na fii lan day dàq na wala ko unsur leen jëmale ko wax. Léegi nag bi mu demee ne ko lan taraan yi walaakin ngay tax jàng arab xanaa di wax arab yi tamit walaakin ngay tax su ma nee sëñ Thiénaba may ma 5000 nga naa mënuma ko may noonu di fii di waaye nag yaakaar la mooy su ma nee ci kër ga nga jox ma ko fan yii ma ko fii rek la très voilà. Allahu akbar, moom nee na ma may sax léegi for na. Allahu akbar, o góor waaye Thiénaba waay waaw nii la waaw moom Yàlla day xool di wax ah ci xool di joxe moom 5000 bii gars yi 5000 bi seen karaw ngi nii 5000 bii daa ko weccee bu nekk ay 5000 yu bari naa ko wax bisimilah kan may leen ko toog tool may ko toog yow xam naa ko de xam naa ko baax a baax a baax bisimilah marhaban ahlan wa sahlan xam naa ko baax a baax a baax kii bu baax laa ko sama soppe la ah kii mel ne diir moom oo góor wuu bàyyi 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 génn ma 10 000 bàyyi génn ma 10 000 bàyyi ñu ngi wëre waaye maa ngi ko joxe maa ngi ko waaw maa ngi ko léegi ma yeggale aji aaya bi te jeexal. Moussa maa ngi ci Moussa. Qaalu Moussa hal unabbi'ukum ala tu'allimuni mimma rushd léegi lu rushd com léegi ma jox na beneen 5000 bàyyi téel ma bàyyi téel ma rek bàyyi téel ma rek sama soppe ngi nii jamaala moom jamaalun jalal sayral kullu kal xadam Bismillah marhaban. Ñoo nga sa barab. Ahlan ahlan bàyyi, jërë ngeen jëf su ma lakk. Bismillah marhaban, may la ko toog. Demal ñu ko may la fee ko toog. Yéen ñi am dem leen fii ngeen toog fii. Dem leen dugal leen ngeen toog. Léegi mi ngi bëgg guddi ba mi ngi doon guddi, timis ngi boo jot te dañuy war a préparer pour dem fële. Añi dem fële. Léegi maa ngi ci Moussa. Qaalu Moussa hal uttabi'uka ala an tuallimani mimma allamta rushd. Léegi nag Yàlla ne ko am na sama jaam boo xam ne abdan min ibaadinaa la. Waa gars yi loolu sëriñ bi ndax Yàlla Moussa nekk bu ko ci abdan min ibaadinaa yi ah nekk nabi Moussa bu la ba pare Yàlla mu ne kenn abdan min ibaadinaa kon Moussa mu lan la foofu am na question. Cop mu ne ko jàng fu mu nekk, mu ne ko mu ngi ca Majmul Bahrayn. Majmul Bahrayn yaa jël sigaret kay yéen a ngi nelaw. Majmul Bahrayn yi ah
Géeju Mambalaan amal faydu ñëw na Suudaan Sidi Barama Majmal barayni barhamay Géeju Mambalaan amal faydu ñëw na Suudaan Sidi Barama
waxaat ko. Xam ngeen lan mooy Majmul Bahrayn? Ñaari géej yoo xam ne dañuy dugg te duñ booloo mukk, muy ruu ak yaram. Ruu ak yaram duñ booloo mukk, duñu ànd. Loo ci xam laay piyaar bi benn basax laay piyaar am na benn basax bu nekk seen biir noppam dégg na laay piyaar ba tey gis na bakkan ak nooy na lamiñ wax na laay piyaar foofu bi ala boobu ba nga jigi ba nga wéet ndax da ngay nopp bi wéet dégg gi te dégg bi wéet nopp bi wala lam dégg.
Barsaqul la yaqiyaani moo da Seydi Barhama lahu huda feeñ na Soodaan.
Jërëjëf dafa guddi te Baye Niass moo ko bindal boppam moo ne addiddaani majtabaa man bàyyi ñaari contraire laa boole ma ñaari contraire. Gis nga ñaari contraire moo dox àddina yëpp. Ñaari contraire moo dox àddina yëpp doxal àddina bi. Ruu ak yaram ñaari contraire la. Ruu ak yaram bokkuñ dara. Ruu mu ngi ci àll wax yaram ngi ci àll ma te addi den daa war ngeen gis nga guddi ak bëccëg duñ jaxasoo mukk te ñoo addi den la kanam boole nag kan la asamaan suuf ko leen boole, ruu ak yaram ko leen boole, bët ak gis ko leen boole. Ah bàyyi Niass la bàyyi kenn du wax ay waxam nekk na ko rek loolu bàyyi foofu. Kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass, kooku mooy suñu sëriñ. Kooku nag tey ci ngoon ku ko bëgg a dégg nam nekkoon ca asal di wër addina bi di wër bi Yàlla ba di taw tawul ci Yàlla ba Yàlla bi kii la mu ne bëri wàcc mu ne ko ñëw xam nga bàyyi moo xool boppam. Bàyyi mu ne bi ma wëree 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 ba taw ca kursi dañ ma xoo su ma noonu mooy woo ne man bàyyi woo nañ ma bu dégg arab su ma nuuni mooy wooye nañ ma mu ne ko caatu kursi ne yaa Ahmad foofu Ahmad ko laa ko doon bàyyi faxruj yëfa suñu kaa yi wàcce ko ni ñu maa teg. Ñu sant Yàlla baax, ñu ngi gërëm ñëpp. Jàmm Yàlla bi laa bëgg présenté lii yëpp may wax kii yéen lu nekk dama daje moom xamoo xamul ma mu teral ma terangal ma ci beraw Cheikh Tidiane jël yére bi mu sol weex tàll li ma gën a bëgg yére mu weex tàll ensemble bi yëpp ak dàll la yeeg nu mu tudd course gi dem ak suñu ko ñëw jox ma te xool li xamante ma moom kon teral naa ko kon moom di ko teral te bàyyi nee na nag al ihsaan laa ujaasi bil ihsaan ñun lu rafet di ko fayee safaan waaw nu tamit lu rafet lu rafet dong la koy fayee. Ñu ngay joxe baax di la bis na ahlan wa sahlan ñëw nga sa barab ahlan wa sahlan marhaban soo marhaba fii nga ñëw sa barab la barabu Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane lil xalaayiqi fayduhu lam yurid kaffun siwaa kaffi. Cheikh Tidiane kooku xam nga jógee Sénégal dañ naan yaa ngi ziar Cheikh Tidiane yow muusoo yow nga jógee Sénégal Cheikh fi nga bàyyi oto bi nga dugg tamit mu fees la dem nga ne bëri ak yooyu ma ne jaww ji nga daaw doxoo woon di seetaan nga dem ba wàcc foofu foofu fi nga dox noonu rek. Ana Ablaye Bass, ana Ablaye Bass suuf nga dox sax mu ne koy ziar lu koy ziar com waaw léegi tey yëpp bàyyi ñu ko jàngale bàyyi ñu ko jàngale ci njàngal bu hikma lii mu tudd hikma. Maa ngi nuyu tax mbokk yëpp gaañ soppi Yàlla yi Sama soppe Seydi Imaamul Akbar, Imaamu Seck, maa ngi nuyu baax di la ndokkeel, di kontaan trop ci yow. Di nuyu sama gan yu sell yi nag, doomu xalifa bi, ñu baax, ñu set, ñu sell. Sëy, maa ngi nuyu baax di la ndokkeel. Ñoo ngi fi daaw, waaye déwén ak déwén da ngay ñëw. Yow doo dee, yow doo dee barke Rasulullahi de amul dee. Xam nga nu mel. Ok, xam nga jigéen bu amee doom, jigéen bu amee doom ba mu yàgg mu judd, xamul moom dee na, xamul, waaye nag xamul ba nekk ne moo gën ne deewul, kon dafa toxal. Waaw, deewul moo dee ba léegi bu dee xale bu góor. Waaw, bu dee xale bu góor, ndax liir ba dafa dee, liir ba dafa dee, liir ba, est-ce que xam nga liir bi du moo xale bu góor ba? Mais mu nekk ak paa ba tey bi ko di war nga nekk ak yonent Yàlla te moo doon leen fee ma ne ko fële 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 fële. Subhanallah. Ku jigéen kii man ñoo jox kat saa bàyyi dana man de bàyyi téyel ma ko. Léegi mbir Yàlla moo mel noonu. Fii ñi fi nekk ñëpp ay wul Yàlla ñu baax la. Moom xam naa loolu baax, parce que ku lii ku bon du ko fekkee. Fii ku bon du ko fekkee barab bii li ñuy wax. Ku baax moo fi mu nekk, mais soo ko fekkee ne dox yàgg léegi nga daw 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 daw, waaye daw Yàlla xam foo jëm, daw Yàlla xam foo jëm. Aji boo dex Yàlla cam sëriñ bi ay kontaan naa ci. Xam nga ka weexoon fee moo ñuul fii. Xam nga bët ñaari mbir moo fi nekk. Lu weex lan bët amul lu weex, amul lu ñuul. Ñaari bu dee mooy lan gis am parabole laa def de. Ah, ñoo ko war lay wax fee mu ñuul fii. Xoolal nit bu jëlee yaramam, jëlal paaka, jëlal paaka nga dagg si yaram tappit ba ci yàgg lu mel day wax tal soo may waxu ko coy si la ñuul ko. Simaalul baraaya Ahmadu huwa fardu cheikhu daa aw saw asam xat xatu. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ndokkal ñëpp. Dama la présenté sama soxna sa ñëw léegi ndeysaan, gentleman borom jàppatu fi yow. Waaw, rek Ousmane Biti rek Ousmane Ndiaye yaa ma ko may. Ma ne leen ndeysaan ñu koy wax Yacine Badiane. Ma ragal ma tàggatu ma kii dafa ma sànni déba ngeen wax leen bu kenn toppet. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh. Jaajëf Cheikh Ibrahim. Waaw, doomu kilifa, waaw, mu ngi nii Seydi As. Maa ngi nuyu baax sama soppe, sama xarit. Xam naa ko bàyyi yàgg nga ma defam yàgg nañ xamante kii muy ko baax, ku set, ku sell, bëgg ma lool, bëgg ma sax mu war a ñëw, mu ñëw fi. Waaye na bàyyi la bëgg rek nag, parce que bàyyi mu ne si gi leen haadi man bàyyi sama tukki yëpp haadi doo ngay fekk kii tamit loolu ngay fekk. Léegi bàyyi fu mu nekk rek ñu fekk ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Waaye bu bàyyi xewlee nga naan ngay gis naan non, kooku daal sama jaay daal moom day wax naan nanga toog toog sa bu soobee bàyyi ëpp na loolu. Bàyyi waaw, maa ngi ñëw, damay leeral bàyyi ma ko bàyyi. Xam nga Yàlla daf ne ma ihaata lépp Ali mooy bi ko sëy mu ngi tudd Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Bàyyi ma ko mënul wax daf ne yonent Yàlla Muhammad ahaata bisril xaqi ay ihaatati bi kulli fuhumi wal mahmi wa huwa kans. Mu ne yonent Yàlla Muhammad dafa teg Yàlla bépp teg te xam ak neex lay xam neex lay mooy lan ka ma leeral la ko léegi. Paa ndox ngi nii bu koy suuf du ko fekk ah su si benn ndox ma ko ndox bi sax ko suñu benn ndox kon ahaata bi ndox ay ihaata. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Ah waaw, maa ngi nuyu suñu Cheikh Ibrahim yëpp, suñu Cheikh Ibrahim yëpp lay nuyu di leen ndokkee bu baax. Sama soppi yàgg nañ maa moom trop ay at yu bari. Kii ci wax naa ne ko léegi ci moom jaam Yàlla bële. Kon suñu bàyyi bis la yéen ñëpp, te xam naa ne incha Allah ngoon suñu bàyyi dina ñëw.
Imam Akbar mu ñuy xaar, imam Akbar mu ñuy xaar foofu. Ñëpp dana ñëw, waaye nit ñëpp a ñëw. Dama fa dem démb di nuyu sëriñ, barki démb di nuyu sëriñ, mais ku ma gis ndeysaan damay taxaw la ma taxaw nga wax du rafet. Ma jógee fa dem ci xalifa bi waxtaan ak moom wax lu rëy. Ma jógee fa nag dem sama kër sangu ñëwaat. Doo dem xalifa imam doo ko gis mu waxtaan ma waxtaan bu rafet. Nee maa ngi dinaa ñëw. Man su ma doon feebar bay kii sax ci gars yi mën naa yëkkati sax dama yëkkati ma ànd ak yow ba tax na ma toog. Kon wax liggéey wax na lu rëy. Ndeysaan te temps yëpp dafa toog ndeysaan. Yal na Yàlla sax bu baax. Waaw, léegi sëriñ bi nee naa ko jox sax ñaari baat rek. Bala ñuy tàggoo. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, yéen ñëpp ñu leen naka di leen ziar baax. Ziar bi nag lii rek la woon, waaye gàmmoo gi mag gi nag nga xam ne toxal ma barkee ko moom mooy Cheikhul Islam. Ku ko gis naa ci asal ba léegi xam jaar ci asal ba ci abat ba wàcc nekk nit ñëwal ci gàmmu gi tey. Baye Niass. Gars yi nag ñu ne wéeru boo daganu wéeru mbóot, ñu ne wéeru boo daganu, ma ne ah bàyyi na nee na fal asmaa'u mooy lan? Yow mu dégg arab mooy tur yi. Ba léegi saw ah nga ñëw na kii keneen la, keneen la, ma ne ko beneen du Sang Njaay, beneen Sang Njaay moom réer la. Xoolal bàyyi mu ne fal asmaa'u tur yi, wal awsaafu ak melo yi, wal kawnu. Soo ko demee mu ne kaw mu nekk benn tànk mu ne xaqiiqa aynu saati. Te pourtant tax gaa yi xam ne wax xam nga ba léegi yéen ko amul ñëwul xam. Am na nag fu foo xam ne nga wéer waaye fu naqaree wax la, fu naqaree wax la. Te xam na li ci wér boor parce que bàyyi ne képp kuy wéer boor Cheikh Tidiane dafa njëkk a wax ne mbootu Yàlla bi denc naa ko ci néeg bi caabi ji réer, waaye caabi bu réeroon moom du mën a xam ne Yàlla moom Cheikh Tidiane. Kon parabole la def rek te xam ne Yàlla xamal na ñëpp Yàlla. Kon caabi ji réer moom ci loxo mu koy wax waaye daf ko wax ne réer gi mooy ni réer li muy wax. Xam nga loolu ci moom mu ngay wax te nit ñaa ngi réer li muy wax, loolu la ko wax. Après dañ koy tas dañ koy firi. Bàyyi mu ne wéeru mbootu Yàlla ci kanam max ju baani yi max ju kenn mënta xam Yàlla. Ay laa ilaaha mooy dara Yàlla te xamu ko ba léegi. Laa ilaaha mu koy neex xam mooy dara Yàlla te mën ko gisal. Léegi wér mboot la waaye gisoo ko. Mboot ku ko xamul mën na ko xam, mën na ko weer. Ko jàngoon tey arab mbaa anglais mbaa sorokole ñëw fii di làkk sorokole te ñu dégg sorokole boo neexee mu saa sax te ñu xamuñ wax. Soxna Ndiaye moo ko loolu. Maa ngi sant Yàlla ba di leen nuyu doon ndokkeel di jox nag saa waay am Lamine Diop jël ko micro bi mu wax nga jot ko li muy wax.
Asalaamaaleykum sang bi, nee na ñaari kàddu rek lay wax, daf laa bëgg nuyu. Nee na moom amu fi kàddu. Nee na daa ñëw nuyu jamaa bi yëpp. Nee na xam na ne fàtte woo, waaye dafa am lu mu bëgg a fàttali jaamu Yàlla yi. Nee na daje nañu Fès ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Fekk na boobu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo nekk ci xolam bi, mu bëgg ko wax fii. Nee na loolu wax na la ko yow. Nee na bi ñu fa jógee, moom mu ngi jóge woon France, mu jëm Sénégal. Nee na yow nga jóge Casa, ñu bokk benn avion jëm Dakar fii. Nee na mu dem ba ci kanam, mu seen ma man. Nee mu ne ma, mu laaj ma ndax man ak sang bi ñoo nekk ci biir vol bi. Ma ne ko waaw. Mu ne mu boobaa lii nag Yàlla rek moo ko mën. Nee na bi muy wax ak yow nag ci zawiya Cheikh Tidiane bi, daf la waxoon ni, nee na moom li tax mu gis la yow, nee na moom taalibe la. Ceerno Mouhamadou Mansour Baro moo ko yar. Nee na seen kër Rufisque fii, kër Ceerno Abdoulaye Diop, bépp shérif bu jóge Fès bu ñëwee, su wàccul kër shérif yi, seen kër foofu lay wàcc. Mu wax la loolu. Nee na tey nag li ko fi indi mooy wuutu waa kër Thierno Mansour Baro yépp, ñu ñëw fii, ñu gis la, ñu bokkoo ak nit ñi Jëf ji ñuy jëf fii.
Nde ummotomi nde miñam nan ɗon e nder galle he, o yalti 10,000,
Ne bi muy jóg nag, rakkam mu ngi woon ci kër gi, génn na 100 000 francs, Ah, 50 000 francs.
50. O wi kam mbiɗa andi ko France gummiɗa, mbiɗa andi aɗa jogui, mbiɗa andi almudo dañat hande
Mu ne xam na ne France la jóge, xam na ne yor nga, xam na taalibe dana am tey suba mu ñàkk, ndax taalibe du denc xaalis.
almudo moftata kaalis. Kono jinmi wiide yimɓeɓe tan yen mbaɗ hakkille kanko no fewi.
Waaye li bëgg wax nit ñi nag mooy nit ñi nañ bàyyi xel sang Barham Ndiaye bu baax.
Mo ganduɗa
Nee ndax koo xam ne taalibe nekk taalibe rek ko neex.
almudagal tan weeli ɗum, ha hande o suwa wonde ceerno taw,
Nee na sang bi mu ngi leen di wax ne ba tey nekkagul sëriñ, ba tey jii taalibe rek la.
ha hande ko almudo tan. Yo andu noon darajuji ɗi foof wonde almudo ɓuuri wonde daraja, ɓuuri hen ɓuuri wonde ko cuuɗi.
Nee na nga xam ne daraja yépp nag lekk taalibe moo gën lépp.
Kamɓe jooɗiɓe ɗo ɓe,
Nee na yéen ñi fi toog ñëpp nag, yéen sëriñ si, xam ngeen nekk taalibe
kamɓe seremɓe ɓe, aɓe gandi wonde almudo kañum ɓuuri fuuf wonde ceerno.
moo gën fuuf nekk sëriñ.
Si ko en jiyaɗo Allah jooɗiɗo Thiénaba naajo oya,
Nee na ndax taalibe bee toog fee canaba bi,
mi ceerno julɓe, mi meeɗi yiidemo omo waɗa invité e mi anda e télévision ji he mo holo
mu ngi seere ne jullit yi mës na gis mu invité kenn ci télé yi, moom mii toog nii.
kanko oɗo jooɗi ɗo, mi anda inde makko de, kono wallahi nanmi omo haala e nder yewtere makko,
Nee na xamul sa tur nag, waaye mu ngi dégg ngay wax ci sa biir waxtaan ne yaa ngi ciy jàngale jullit dañoo war a booloo nekk benn.
omo jangguina hen julɓe poti ko rendude tan wona gotum, tawa soɓe ndendi enen ɗo ɗo gonɗen ɗo, tawa hay goto andata hol gonɗo ceerno goɗɗo.
Fekk bu ngeen booloowee, ñun fii ñu nekk nii, fekk kenn du xam kan mooy sëriñu keneen.
Cheikh Ahmed Tidiane tan rendini en.
Nee na Cheikh Tidiane Chérif rek ñu boole fii.
Min noon
Moom nag
komi jibinaɗo e nder galle mawɗo,
nee na dafa juddu ci kër gu mag, kër Thierno Mouhamadou Mansour Baro.
galle Ceerno Mouhamadou Mansour Baro, neɗɗo fof ne andi
Képp ku ne ci loo xam na fa.
kadi ko yamirore makko jooɗimi to Rouen to,
Te tamit si ndigalam la toogee fële ca Rouen ca France.
kono kanko oɗo koye réseau social tan gandu
Waaye yow mii sang bi ci réseaux sociaux rek la la xam.
mi wima jokku golle,
Ne mu ngi lay wax ne yaa nga continuer jëf ci, continuer sa jëf.
jokku golle maɗa, aɗa wonde Allah, aɗa wonde nelaɗo, aɗa wonde Cheikhna Ahmed Tidiane.
Yaa ngi ànd ak Yàlla, yaa ngi ànd ak Yonent bi, yaa ngi ànd ak Cheikh Tidiane.
Miñiraɗo o noon wi ɗeɗo 10,000
Nee na rakkam yi nag nee na 50 000 yii, nee na loolu saa la yow.
ɗum ɗo ko hidaya maɗa an, ɗum noon min tottuma ɗum.
Nee na mu la koy jox, waaye mu ngi ñaan julliti nag.
Kono mbiɗa ñaagui julɓe ɓe noon, minne komi almudo, miɗen dartiraɓe kamɓe jooɗiɓe ɗo ɓe,
Moom nag nee na taalibe la. Nee na mu ngi leen di xoolal yéen ñi toog fii yépp, képp koo xam ne xam nga
kala mo ganduɗa o aɗa andi ko dental woni yurmede hunde fof,
ne mbooloo mooy yërmande.
mi wiya en duwonomo
Nee na mu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ñaanal sang bi, na ko Yàlla may fan wu gudd,
yo Allah hokkumo juutde balɗe, kadi yo Allah artir yimɓeɓe fof e dow konngol gotol,
na Yàlla delloo ci mbooloom yépp ci benn kàddu ci téere Yàlla bi ak sunu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
e dow deftere Allah e sunna nelaɗo sallallah alih w sallam. Calmini on, juurima on, min jafnima on kadi.
Nee na mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di ziar, mu ngi leen di baal wàq bu baax.
Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, jërë ngeen jëf. Léegi benn présentation moom la tam mooy Ansaru Diin. Ansaru Diin jamaa mooy jamaa. Ansaru Diin mooy jamaa Cheikh Ibrahim. Ansaru Diin Seexal Islam ci boppam moo ko tuddee Ansaru Diin. Keroog ba mu ko bëggee tuddee Ansaru Diin, mbooloo bari ñoo fa nekkoon, mu bind leetar jox ko Barham Diop ne ko liiral gaa yi leetar bi. Kon nag képp ku nekk taalibe Cheikh Ibrahim te gis na ci Ansaru Diin di loo ko doo ko de, waaye bàyyi mu ne doo ko, parce que Ansaru Diin mooy jamaa moo tax. Ansaru Diin mooy jamaa Cheikh Ibrahim. Ansaru Diin mooy jamaa Cheikh Ibrahim. Képp ku nekk taalibe Baay te gisu ko li ci biir, ñun ñi mën naa wax doo taalibe Cheikh Ibrahim, waaye bàyyi ma ne doo ko, parce que man sama jamaa moo tudd Ansaru Diin. Wax naa ko tey man yonent Isa nabi mursal la woon, ku bokk ci ulul azmi rasul, tëj ko nag boole ci gannaaw yonent Yàlla Musaa. Isa moom dafa taxaw ne man ansari ilallah, man ansari ilallah. Xabaar yooni yi naka nahnu ansarullah. Benn kuréel nag ca ñoom jaar ne benn kuréel ci ñoom nangul Isa ànd ak moom. Bàyyi nag moom bi mu ñëwee moom waxul ansaaru laahi, waaye moom dafa dégg diine, dafa dégg diine, parce que laa wala ko mooy tax Bàyyi ne kon nag xam nga lu xew, ansaaru diin moo xew, diin yi lañuy dimbali. Daan na wax sax moom Cheikh Ibrahim ci jamono moom Baye nee na man Cheikh Ibrahim yéeféer bu inkaar diine jaaxuluma, yéeféer bu inkaar diine jaaxuluma, waaye xam nga ma jaaxal doomu diine bu inkaar diine ndaw la kéemtaan te am na fi tarixa bi daal la doomu diine bu inkaar diine ngo, wasifa bi daal la doomu inkaar bu diine ngo. Te wasifa dama dem Màkka ak benn waay jooju waay sama waay loolu ñu dem Màkka, mu ne ma doo wasifa fii de, ma ne ko ah kay daa wasifa saare baat yëpp. Mu ne nooy wasifa? Ma ne ko su ma ne allahu akbar wax naa Fatiha, su ma rokoo wax naa istighfar, su ma dafa war a dama saati Fatiha, su ma suutee janaa joodu kama te def naa laa ilaaha illa, su ma taay sama dana joodu kama. Man de ba ma tàggu ma fóotal naa ngi wasifa ba soo lal boo xasee lal dara bi bu ko lal di ba bindu jàll, parce que dara boo xam ne boo ko lalee Yàlla wàcc, yonent wàcc, seetaan wàcc, malaaka wàcc, loolu ñu laalee tuuti xaaru dëgg loo ci laal ma xam wala ñi ñëw wàcc loo ci laal gis nga ma lay sax. Loolu benn affaire la, benn point la. Beneen bi du ma ko wax ansaaru di daal maa ngi leen di ndokkeel sama soppe bu baax, bëgg ma lool, sopp ma lool, ak Seydi Taïb Touré. Nga saa yëpp programme amee suma séenee day taxaw. Am na ñoo xam ne ñoom bu ñuy séenee nag dañuy xaw a rasu dawul lox la ko tuuti. Am na gis naa ko te lépp lay gis. Man sax ba su may ñëw lépp lay xool. Arrêt sa ba sa fees naa nga maa lay gis. Waaye man da tànn taxaw di ma xaar, ma ñëw ma ne bàyyi la ko mu ñëw. Su ñëw ma jàpp sama loxo ak mbooloo mi dugalee ba pare dama toogal fii. Ingar kari naan non fii fii kër fii, mu ne ma toogal fii. Loolu mu ngi nii moom ko def ba tey. Kon ñu koy ndokkeel baax, ñëw nga sa barab bàyyi, ñëw nga sa soppe. Fa salmu sanu habib wa ramsuhu ramsul habib, ramsul habib lil habib fi xayri Muslim. Moo tax bàyyi la ko Yàlla imaam al muhtala mata ajaba bi bala lawlaahu dama mushkila lusna qad Yàlla la lawla habibul murtada maa ni la masa yutada wa diinuhu la fi asli. Ay bàyyi ñu sant Yàlla bu baax ansaru din. Maa ngi nuyu sama soppe Bousso com ndeysaan, moom xol bi mbëggeelu sama jafe ci fees del, waaye xay mu ci nekk ci ba non bàyyi la bëgg rek. Sa ñooy def bàyyi fa ne xol moom sa xol moom bàyyi fa ne xol moom bàyyi fa ne te boo ko waxee boppam. Kon soxna su bëggee sama njaay, sa njaay benn mel la ci bàyyi moo tax am nga droit ko xam nga xol du fees. Yéen da ngeen xam nga ne xol jur inkaar kenn, xol du fees te lu ci nekk te bëgg ko tuur ko rek xol ñu inkaar wala bëgg ñu ne bële yaay xam te mu ci xol feesu ko. Boo ñu ne bële yaay xam rek, yaay xam rek, yaay xam, yaay xam, yaay xam, doo jàngal loolu dafa dee dara. Alxuraan moo ko la lépp lépp téere moo ko la ko waaye xol bu feesu ko ba léegi. Xam Yàlla, xam xaqaay, xam ni sa xam lépp dafa dee xol feesu ko du fees mukk. Kon gars yi luy xol ndax lii ndax xëtër bii nekk ci nit ki mooy xol wala xol leneen la? Xol leneen la gars yi, lii du xol. Laaj mu tax mooy leneen la. Xam-xam bi nga am ba ko juddoo ba léegi yaa nga ne ma xam nga ko. Tey boobu bu nit ki feebaroon dem hôpital ñu dagg xol ba sànni ko takk jël xolu kawsu takkal ko ko du tax mu fàtte mu am. Kon lee du xol, parabole la, leneen la waaye du xol. Amul luy xol. Chaque jibiru satru fi sadri min albaar ma am njaay sokkuhu suma sakoo suma ay dem ba leen sakoo bi texaar. Xol sori na, xol sori na. Sëñ ñaan ñu lay nuyu baax, jàmm Yàlla bu sedd baax bi dégg naa leen muy toog sama gaay. Kon suñ mbokk la, boo nee mbokku kii ak kii sama mbokk la, kii bi sa baay rek sama yow mbokk sama mbokk parce que man moo jàngal Alxuraan. Doo bàjjen mbokk sa baax. Kon yow ci kër ga dëkk ñaan ñu lay dëkk baax di la gërëm di sant Yàlla baax. Gannaaw loolu ma ñëwaat nag sama soppi yi nga xam ne ñu ngi jógee ba Thiénaba ndeysaan, xam ne ñëpp sama soppi la. Thiénaba kii yaayam dafa gaañu barki di moo Yàlla Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla yéegati àjjana fi daws. Mu ne fa yonent Yàlla Muhammad mu lëngu ko, day Cheikh Tidiane mu lëngu ko, Bàyyi mu lëggu ko ñuy war ñaar ñu ñett ñu ñoom ñett ci biir àjjana fi daws. Yàlla Yàlla def ko loolu te loolu leen koy am parce que alwala suufu ab bi doom may motu doom may seetu waajuram te yow xam ngeen ku baax nga, yow xam nga ko, yow xam nga loolu baax parce que yaa ngi nekk taalibe Cheikh Ibrahima, xam Yàlla bu baax. Kon ñu koy ndokkeel baax ci loolu képp ku de.
Fàtte Oustaz Thiam. Ñaanal ko Yàlla mu gracier ko ci 31.
Waaw.
Diallo.
Waaw.
Sa booy boobu.
Waaw.
Alpha Diallo.
Waaw.
Alpha Diallo.
Waaw.
Bëggoon naa nekk li sax kéemaan bi nga xam ne moom nga wane ci tribunal.
Waaw, dëgg la. Waaw, soo ko waxee gars yi dañuy kii, man kéemaan yooyu jëru wax parce que xam naa ko, waaye jëru wax. Jërëjëf. Waaw, li bëgg a wax rek leen laaj loo ko la man sañ naa ko wax. Mooy dafa am benn mbokkam, suñu mbokk ñu ñëpp, taalibe la ku baax, waaye de sëñ daara day jàngale. Dafa am problème ak taalibeem, du dóor ko bët ba xaw a am problème, bët ba naaw. Ñu porte ko plainte, dugal ko kaso. Ñu ko dugalee kaso, war ko tëj 2 at. Gars yi bi ñu ko attee ba pare, fekk sama taalibe bàyyam fa, sama ànd boo xam ne bàyyi ma bëre moom, mu nekk avocat. Mu ñëw xam ne kii ne ko looy def fii? Mu ne ko kii sama rakk la, moo ne bëgg a tëj prison. Mu ne mukk, ne atti waat. Alpha li ngeen xam, Alpha Diallo li ngeen xam, mu ngi fii ci mbooloo mi, xam na xale bu ndaw la. Xale bi ñëw jël traitement bi di ko lay xoo gars yi toog, mu koy layal, mu koy layal ba gars yi tëj 6 mois, 6 mois ci 2 at. Loolu nag xam naa leneen li mu ci kanam ci bokk, waaye loolu mbiru bàyyi la, parce que bàyyi bëggoon dimbali moo tax. Wala Yàlla day toog fii di liggéey fële, wala Yàlla day toog fii di liggéey fële, liggéey bu sori te fépp kat te mu ngi fii toog. Kon ñu ngi lay ndokkeel baax, bàyyi kontaan nañ ci yow, sa liggéey rafet na trop, liggéey wax rafet na, yow doo fokk jëf. Li ma waxoon léegi ñëwaat na ci bàyyi ak instant laa ujaasi bi nisiyaan. Gannaaw loolu maa ngi nuyu sama surtout bàyyi yi toog nga ne man rek maa tax ñu jógee ba Kaolack, yéeg si dem ci guddi guddee la sonn lool, dem seen kër noppalu ji, ñëwaat nañ. Te incha Allah rabi xam naa ne li ma xam ci ñoom ak ñoom ba bët set. Gàmmo gi nag maa ngi xamal ne gis naa nit ñi bu gàmmoo jotee, bu sëñ bi waxee par rek, gars yi dañuy profité bokk toxale ñibbi waale. Gàmmo yëpp balaa 3 heures gàmmo ko jeex. Waaye maa ngi xamal ni ne gàmmo gii moom su fekkee ne am na li ma bëgg ci yéen, barka rasulullahi, ba 9 heures bu ngeen ñemee ngeen toog ba 9 heures, lu wàll 9 heures rek. Boo bu ñëwee suba te ba pare da ngay kun comme daaw defoon nañ ko, daaw dañ ko def jël di ba am ñu ñibbi, waaye am ñu di sax may wax ba jant bi génn ci kaw. Ñun si gàmmu noonu la, muy jàpp ci fër muy fii. Gàmmu yi nag léeg-léeg sëriñ si xaw a yàq, wax dëgg Yàlla, parce que da ngay nekk sëriñ ñu war a def gàmmu gi dem tëdd nelaw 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 ba 4 heures matin jot, nga yeew ñëw naan waaw léegi nag comme guddi gi dem na daal, yaa ko yóbbu, yaa ko yóbbu, yaa doon nelaw. Dama moo daw dama sànni rek waxtaan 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 30 minutes yombul de, waxtaan waxtu yombul de, téye mi ko di waxtaan waxtu une heure temps, loolu boo amul ko mën a ko tricher la. Maa la wax, maa la wax nangam xam nga sax seet ko mën parce que ikki mu mooy doon xam-xam. Kon maa ngi ñuy ñëpp. Sama sëriñ yow lay présenté de, ma ne présenté yaa ngi xool foofu de, xam naa moom sama sëriñ nga nag, kon ba la wax dara, waaye bu doon kenn ma ko wax yëg naa la ba ñu la présenté, kon war nga maa xool xam ne man yow lay waxal, loolu moo rafet. Maa ngi ndokkeel baax sëriñ bi, di gërëm sa teewaay fii, di ndokkeel sa teewaay fii, di ndokkeel sa àndal yi nga àndal ba ñëw fii. Xam naa ne balaa di wax foofu moo la yéen a bokk bii ci bi laa ko door a xam. Kon boo ñëwee fii lu ma gàtt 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 gàtt, donte nag wax naa ñu jeexal léegi dafa guddi, parce que ñi añaguñu ba léegi, dañoo war a añi, te bu ñu añee par timis day jot ñu timis aussi bu ñu sax dañuy dem, amul xaar, amul xaar, gàmmu ko léegi. Kon sëriñ bi ñaari baat ngay sànni, bégal mbooloo mi rek ñu arrêté ko en tant que sëriñ Cheikh Ibrahim. Bu doon loolu moo tax koy tëj léegi man, waaye comme su bàyyi fi ñu mun ko tëj mu toog bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsaanin ila yawmi diin. Xam naa jotaay bi li ñu waroon a wax yëpp, ki fi dajale nit ñi muy suñu soppe al muqaddamul baraka sang Barham Njaay, lépp wax na ko. Xañ na daf di teraanga li mu wax ne Baay moo wax ne al ihsaanu laa ujaazi bi nisyaani, loolu la bëgg a jëfandikoo. Mooy Baay daf ne teraanga moom du ko fayee fàtte. Mu gis ne délégation jógee ko na Medina Cheikh Ibrahim ñëw ci jotaay bi, nekk délégation boo xam ne ñu ngi nii toog, Ahmadou suñu mag, Cheikh Ibrahim di tey suñu rakk, Cheikh Alhaaj Abdullahi, Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Serigne Baye Niass suñu mag ba tey, ak Cheikh Baye Thiam Xaraka. Ñun ñëpp jógee ko Medina ñëw ci jotaay bi. Xaraka ñëpp xam nañ ko, mu nekkoon journaliste boobu nga xam ne Medina luñ soxla ci xibaar yi Medina yi rek boo demee ci moom mi ngi ko dooree.
Cheikh Ibrahima.
Doomam mi ngi fi teew.
Bi ma toogee léegi maa ngi wax mbokkam bi ne ko kii dafa ndoo xaraka sëriñ bi kii.
Ah, mu ne
Gis nga nu mu ndoo xaraka, waaw. Léegi léegi maa ngi ko koy wax.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu Touré nga xam ne xam nañ ko, mu nekk suñu mag ak ñi mu ànd ak yëpp, di nuyu jotaay bi yëpp, di sant Yàlla bu baax, di wax ne wax ji comme ni ma ko waxee du mën a bëri. Sang yi ñu fi fekk yëpp ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu nuyoo borom jotaay bi, di wax ne borom jotaay bi lu mel nii yelloo na ko ci mbëggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Baay dafa wax ci Ruuxul Adab ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu fal qawmu hada qaalu. Kenn bu ne nga bëggee rek noonu ngay tëbboo, te Baay mu ne góor Yàlla yi ñoo wax loolu. Kon sang Njaay dafa bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, bëgg Baay. Waza alxabdu faanin laysa fihi baqiyatun fama huwa ila almustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al axaawili. Baay dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ba waxaat ne falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi atamattau. Bu portele kat yi portele ci dëgg, su portele bi génnee rek jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ciy feeñ. Moom nag dafa bëgg Baay, mbëggeelam ci Baay tey jii àgg na foo xam ne soo ko gisee rek du wax sax, da ngay xam ne kii taalibi Cheikh Ibrahim. Su waxee mu feeñ ne taalibi Cheikh Ibrahim la, bu jëfee mu feeñ ne taalibi Cheikh Ibrahim la, bu nekkee ci biir mbooloo mi nga di ko xool te xamagoo ko sax, soo ko xoolee da ngay wax ne kii taalibi Cheikh Ibrahim la. Kon nag ñun sant nañ Yàlla bu baax ci ziyaar bii nga xam ne teew nañ ci. Li may wax ci sirru ziyaar ne ziyaar moom danañ ci mën a jëlee ziyaar muy dolleeku, amul benn sikki ne am nañ ko ci jotaay bi. Danañ ci mën a jëlee ci siyaada muy ak càng, loolu tim danañ ko jëlee ci jotaay bi. Di sant Yàlla nag bu baax, di la gërëm tey, di la gërëm démb, di la gërëm bërki démb, ndax maag yow dajee nañ fii ci biir réew mi, dajee nañ fu duwut fii ci biir réew mi, ci bitim réew. Sa taxawaay bi may gis ci yow fii rek moom laa gis ci yow bitim réew, ndax dajee nag yow Gàmbi, nga ànd ak xalifa bi, ma ñëw ba gis la nga dajeeg sa taalibe yi, nga defal ma teraanga boo xam ne du ma ko mës a fàtte mukk ba ilaa yawmi diin. Ñu pare ci loolu nga ànd ak nga ne duggal ci oto bi, ñoom Omar ñaan ñëpp a ngi nii, ñu ànd bu fi nga dal, nga boole ma sa soppe boobu nga xam ne ku la gis rek gis ko ci pegg, ci sa pegg, ñu bokk benn néeg, ñu ngi nii ñu bokk benn néeg bu ñu fanaan. Souleymane ni moom ñëpp xam nañ ko, nga ñoom ñëpp ñu taxawu ma taxaw bu rafet, te yow yaa tax ñu bokk ndekki, bokk añ, bokk ànd ñëw Jëm ci féeri bi, yaa ngi ma wàccee buntu Westfield, jëflante ak man teraanga bu am solo bu rëy boo xam ne bu du ma ko mos a fàtte. Kon lépp lu ñuy wax ci yow rek ci mbaax romb ko loolu. Ku yelloo nga pour ñu ziyaare la. Mboolem fu ñuy xool nit pour war ko ziyaare ngir màggam ci Yàlla ak cëram ci Yàlla rek, buñ la fa xoolee danañ la fa fekk, moo tax war nañ laa ziyaare. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne dëgg-dëgg wax ji jarul muy bëri, parce que ñu bëri xiif nañ comme sama classe yi. Añaguma te ñu ma ànd ak ñëpp añaguñ. Te dëgg-dëgg ku toppoon wax ji danga wax fii ba timis, te li ngay wax ci sang Barhama du doy. Damay wax ma ne muqaddam yi ci Dakar bëri nañ, muqaddam yi fi nekk di liggéeyal Cheikh Ibrahim bëri nañ, waaye ci sang, ci jotaayi sang Barhama boo ci teewee da nga yëg ne yaa ngi toog ci jotaayi Mawlana Cheikh Ibrahim. Ba tax na su bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim bu ñëwaatoon moom du soppi benn toogaay, ndax mën nga di mbubboo bàyyi te fekk li ngay def dara safut ci bàyyi, waaye nag moom boo ñëwee ci jotaayam rek dafay saf bàyyi, jotaayam dafay bàyyee ak ku mën a toog ak ku mën a doon. Su waxee rek nga xam ne kii taalibe Cheikh Ibrahim la, su waxee rek nga xam ne kii dafa bëgg Cheikh Ibrahim ba jeex ci moom tàkk. Moo tax man fi ma toog nii dama kontaan ci toogaay bii ma toog, xiif naa sax, waaye xiif bi sax yëgatuma ko ngir jotaay bi dafa saf bàyyi. Te yow da ngaa bëgg bàyyi, ku xool rek, ku ko xool rek day xam ne kii dafa bëgg bàyyi, dafa te ñun dañoo bëgg bàyyi, ñun bàyyi rek lañ am. Dégg nga fii léegi wax na ko fi, mu ne mbir mi yëpp Cheikh Ibrahim la. Yëf yi buñ ko jàppee noonu rek mu jeex. Cheikh Ibrahim mooy ki nga xam ne bi lépp la demee moo ko leeral, ndax moom rek moo lay xommat ne la haa anta wa rabbuka, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Moom sang jaay mii nag waar woowu muy tool boobu bay na ci cër bu rëy, dëgg dëgg bay na ci tool bu rëy. Tiitar nga ci xadara bi, tiitar nga ci faydu bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla nañ fi yàgg te wér. 100 at lañ lay nga ngay am nag, su ko defee ñu soog a ñaan gudd fan wala gudd ay at yu bëree bëri bëri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Waaw mbokk yi, léegi de waaw sëñ bi set.
Macha allah mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fi en direct ci ziar Mawlana Sang Barhaamu Ndiaye. Mu doon toogaay première jotaay wala première toogaay si jotaay bi. Gis ngeen ko booba léegi, waxtaan yaa ngi continuer di way. Boo ko doon wax léegi témoigner kenn la ci waa kër Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, mu doon témoigner ci ki nga xamante moom mooy Sang Barhaamu Ndiaye. Kon jotaay bi mi ngi woy di continuer, xam naa yàggatul léegi ñu tëj ko, ñu daal di waajal fi nga xamante moom mooy stade ba, di barab bu rëy ba, barab bu mag bu nga xamante jaamu Yàlla yëpp foofu la ñuy xaar pour ñu dem.
Waaw, sëriñ bi ñu jox ko sëriñ bi ah
Macha allah, kon ñu ngi waajal jotaay bi rek incha allahu taala.
ñaari baat rek Ibrahima nga.
Kon mi ngi noonu, jotaay yaa ngi rafet, sa Baay Ñas yaa ngi noonu teew, ndeysaan teewal ñu si jotaay bu rafet bi, macha allah.
Kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jëlal bi waaw bi
Ñu ngi nuyu mbokki xadara bi yépp, di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi toog.
Zaman avancé tuuti moom. Cheikh Tidiane jaaral ni
Ne na ngeen toog bañ pare, ne na ngeen toog bañ pare. Ñi nuyoo nañ bàyyi ba sëriñ bi pare.
jaaral ni.
Ñu jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi toog. Dañuy wax ni dañ ma defar jërul wax, ku ñu defar ku ko xool rek xam. Nitu Yàlla day am ñaari doom.
Nitu Yàlla day am ñaari doom, doomi gañoo ak doomi ruu. Waaye yow bàyyi ku la xool xam ne doomi ruu xam. Ma dégg sama papa ni nitu Yàlla jurul wax jur ma, mu ni dawal sopp ko rek bokk ci njabootam. Ca li may wax ñépp xam nañ ni loolu wér, ndax ku la xool xam ni li njabootu bàyyi di séddoo yow séddu nga loolu. Kon pas-pas rek moo la may li nga ne. Waaye yàlla yàlla gën laa dëgëral, yàlla yàlla gën a dolli sa teraanga, yàlla yàlla gën a koo womat ci Yàlla, yàlla tëbb ba nga yëg ni tëbb. Benn nit Yàlla dama ko dégg mu wax ma ni ma, mu ni képp kuy liggéey ci Yàlla te amoo taalibe booy tarbiye di ko defar, mu ni saw fan du gudd. Mu ni ndax leeri Yàlla yi dalay lekk. Mu ni waaye boo dee sédd la sa leer, mu ni mooy tax saw fan di gudd. Waaye nag ñu ngi sant bu baax. Biig la ma woo ni ma àndal ak Serigne Modou ak rakkam Serigne Ndiaga Muxtaar, ngeen dem teewal ma ca bisu suñ sang Njaay, ndax kóllëre gi leen Yàlla boole. Ma woo sëñ Modou ni ko suba kat comme foofu yaa ñu fa gën a miim ni ñuy demee. Mu ni diglu leen ma rek, su ma leen lee acca rek nañ dem. Ma woo sëñ Ndiaga mu ne ah loolu de suñu bisa. Kon fa tabaarakallaahu loolu rek lañ doon jotal, ndax liñ fi war a wax lépp wax nga ko, liñ fi war a wax yépp wax nga ko fa tabaarakallaahu. Waaye nag ñu ngi am kontaan bu baax. Te liggéey bi loolu rekk la. Dañuy wax ni sama maam dañu ma ak doomu soxna, mu ni kenn du ko donn des koy jàng. Mu ni doomu soxna, mu ni kenn du ko donn des koy jàng. Waaye mbaax foo ko gis muy mbaax, dawal dugg te baax, te boo te xam ni bis boo baaxee kenn gënatu. Moo tax suñu mag ñu baax ñi ci réew mi, seen cofeel ci yenent bi moo tax ñun ñu baax. Seen cofeel ci yenent bi ñun moo ñu defar. Defar taalibe mooy da ngay fexe ba mbëgg yenent bi rek, leneen dootul mën a dugg, mbaax danaa di taxaw te foofu rek la. Ndax képp koo gis rek mu ni sama sëriñ ama defar, bu fëggee dinañ danaan moo ma wan Rasulullaay, loolu lay wax, moo ma wan yenent bi lay wax. Waaw, te foofu rek la mbaax nekk. Kon ñu ngi am kontaan bu baax, di sant bu baax, di gërëm bu baax, di la jotal nuyoo xalifa bi ak cantam ak ngërëmam. Waaye suñu ñaan ci yow, des fois ma yolliku sax ñëw teewe sa xadara, ñu xadara ba pare ma wàccaat. Ah waaw, mbooloo rek la ñuy wër pour bëgg yu te la fay taw bari na, te xaw ma kan mooy nangu li ñuy def, te mbooloo fu mu ne ijaaba nga fa, ma ñëw rek bokk ci ijaab bi. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, sa taxawaay ñu koy rafetlu bu baax, liggéey bi yàlla na gën a jëm kanam. Kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, léegi nag wax dëgg Yàlla jot nañu dem comme ni ko sëñ waxee léegi, biir dafa am lu mu aaju, yaram yi am na lu ñu aajo wax dëgg Yàlla. Ruy ñoom xëy na ñoom añ nañ, waaye yaram mu añagul. Sëriñ ba ñu lay ndokkeel, ñu ngi rafetlu say kàddu. Li arab di wax xeeral kalaami maqalla wa dalla, moom nga def. Wax bi gàtt na lool, waaye làmboon ay maanaa yu bari la. Mboolem li war a laal ci lislaam laal nga ko ci wax ci mbir yu néew, te loolu mooy xikma. Al xikmatu daalatul mu'min. Xikma dafa réer ko gëm Yàlla, foo ko fekk rek jëlal. Foofu mooy li nga wax léegi rek.
Te xikma kat Yàlla mu ne xam-xam moom joxe naa ci lu bari, waaye xikma non, xam-xam tout laa joxe, waaye xikma lu bari laa joxe. Yuutal hikmata man yasaa'u wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran wa maa yazakkaru illaa ulul albaab. Kon xikma boobu, xikma mooy nga ñëw rek xool micro bi. Yow micro baa ngi nii, yaa ngi ciy wax mu fàttu la ngir jëmee subhaanahu wa taala. Ma xool micro bi gis mboolem bokk islam yi mu ngi ci micro bi. Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah muy sur bi. Iqaama salaat mooy melo micro bi. Itaaw sakar mooy tur bi. Sabar wala mooy jëmm ji. Xaju bi damay kàddu gi wax nii. Loolu moo tudd hikma. Loo gis rek da ciy gis loolu. Xam islam rek ay dëkk, islam rek a fi nekk. Tey ki la yebal fii maa ngi koy ndokkeel moom. Ku mel ni yow, ku am ku mel ni yow, man koy yebal ci baru mel nii, kon ka nga bax moom lu mel ak li nga wax fi yow. Yow mi yebal li nga wax rek, kon ka la yebal moom lu mel. Te ka la yebal mooy ki mu yebal, parce que boo recevoir ki mu yebal rek recevoir ko moom. Ni ku nekk day yor maqaama kooku yónni. Yón daal Muhammad maqaam Yàlla la yore. Moo tax soo ko dëggalee dugg àjjana, soo ko weddee dugg safara. Te moo ko bind, moo ko wax ci hadis bu wér, hadis bu wér ci la ko wax, te mën naa ko wax balaa kii dafa gudd. Waaye daal yéen tam neen ku ko gëm topp ko dugg àjjana, ku ko inkaar dugg safara. Te Yàlla ko njëkk wax. Yàlla moo jël yonent bi dénk xam nga Yàlla yor àjjana safara. Ni ko wax nag, Yàlla yor amul àjjana amul safara. Yàlla fa mu nekk Yàlla laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya maqama shaqi wal mahqi wal takki wal fanayil fana falaysa bi haza ilmati xaqi lil xaqi bil xaqi fil xaqi fala yabqa illa la seexiru fu ma sax mu soo tam bàyyi. Waaye yéen tamit tal xaq dama di génn. Ah, jamal Yàlla daal taxaw de benn tëjali ci daal génn. Kooku affaire la. Te jamala ja rek fi nekk. Jamaalun jalaalun sayral kullu kal xadam. Te inna rahmati qad sabaqat ghadabi. Yàlla yërmande mu jub ci képp képp ci. Gis nga caay-caay dafa dabe. Caay-caay yàggu dafa dabe. Caay-caay yi ngay nekkee nii ci àdduna bi dafa dabe. Waaye dëgg la ñu bindi woon yow. Alxalqu hiyaalullah. Bi defoon yëpp nag njëbët Yàlla. Koo ci inkaar, inkaar nga Yàlla. Maa la wax lii. Ngi defoon boo koy inkaar, xam nga ci loo koy inkaar. Ca jëf ji muy def te Yàlla gërëmoo ko. Ci loolu nga koy inkaar, waaye mu ngi inkaar. C'est ça, loolu ñuy inkaar nit. Nit dafa war a am ñaari bët. Bët xaqiqa ak bët sharia. Bu dee xaqiqa soo ko amee, sa doom sax ñu ma ko dóor. Sa doom sax ñu ma ko dóor. Bu dee xaqiqa moom, bon, sa doom sax ñu ma ko dóor. Après sharia nag boo koy moom mën koo caw. Parce que sharia day caw. Sharia moom day caw moom. Xaqiqa moom du caw. Moom sharia muy dal ba xamal xaqiqa mooy Yàlla. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala li mu nekk nekk Yàlla, jaamu bu ndaw bii tuuti bii nekk ci Màkka juddoo foofu, soo ko inkaar, inkaar nga Yàlla. Yàlla jox ko ñaari yar, ñaari yar ko Yàlla jox, Bachir ak Nasir. Bachir mooy bégalaakoon, Nasir mooy xuppaakoon. Ka lay bégal ku ko nangul, ku lay xupp ki ko inkaar. Kon loolu wax boobu ba léegi seen ñu leen ndokkeel baax, kontaan nañu ci bu baax. Léegi nag bàyyeeguma leen, bàyyeeguma leen man fii du gàmmu gi de, fii benn pause kii rek la. Waaw, ak cérémonie officielle rek la, lancement bu ñuy def nii rek la, waaye gàmmu gaa nga fële incha Allah rabbi. Te yow xam nga li nga wax fii par rapport ak wax ko fële. Waaw, parce que yaa ñëwal gars yi dara te li nga ñam neex na léegi neex na kay. Waaw, loolu ñu la ñëw. Waaw, wa qul rabbi zidni ilman. Voilà, kon dañu ànd ñu añi. Kilifa yi naan ak kilifa yi, xam naa ne ñëpp kilifa la nag, gaa yi ngeen baal ma ci baat bi, waaye gan ñi daal, taalibe yëpp toog leen, waaye gan ñi laa wax. Li wax léegi dama ko gërëm, dafa am lu ma naqari sama àddina te ma waxal na ma ko léegi ci waxam, mooy doomu soxna yi. Gis nga boo doomu soxna yi rek, ñi ñuy doomu soxna yi boo ko waxee Ñee doomu aadama lañ. Loolu dafa ñaaw. Doomu soxna ni ko da ngay wut, da ngay jàng ba xam ba yëg ci ba xam boobu. Gis nga président du nit, commissaire du nit. Jël baa li may wax na mazhar bi mooy nit ki, mazhar bi. Mais commissaire mu ngi foon te juddoo ko, nga jàng di yéeg di yéeg ne ba ne commissaire bi te boo dee mu nekkaat fa, kon du yow. Maa la wax loolu. Sénégal rek fi ne commissaire rek comme nekk ko takk rek commencé ci ñengi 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 mi toppal fële looy ñengi ñengi mi nii. Sa départ lan la, sa digg bi lan la, sa fin lan. Sa départ ndox moo xam ne kum dal nga sax nga sangu ji. Lii mooy sa départ di ku ko ñëpp a jeex. Sa digg bi nga digg nii, sa biir bi ci nekk lan la? Sutura Yàlla rek la. Moo tax ñaari pas te boo gàcce Yàlla la neex, deux pas nga sikku te boo gàcce Yàlla la neex. Am na ko fas affaire bi téye ko. Subhanallah. Sa fin nag moom am niw ngay doon. Kon jurul tiitaru, jurul jàng dara. Man commissaire laa, yooyu ay kan lan mooy commissaire? Maay président de la République. Luy loolu? Loolu taxul nga jaay nit ñi doole, taxul nga nekk leneen, nit rek nga mun doon simple. Te dëgg bi jógee ah démb président diw la ñu waxoon démb, dem nañ ci président nan Senghor la ñu waxoon démb wala barki démb, waxaat kan Abdou Diouf, waxaat kan tey ñu wax kan. Ñoom kenn du ci président, ñoom kenn du ci président. Pale bañ toog moo tudd président, ku fa tëjee nekk président. Pale maqaama la foo maqaama ku fa toog moo tudd président. Boo fa yow tudd boo fa tudd la doog tudd. C'est ça. Kon du président bi mooy nit ki, nit ki masal bi la. Ñu ngi sant Yàlla di la gërëm sëriñ bi. Bëgg nañ lool. Sa wax rafet na, gàtt na. Sama sëriñ, sama bi rafet na. Sama sëriñ, wax nga lu rafet, wax nga lu baax. Maa ngi lay béggee toujours yow, xam nga ko. Teraanga yooyu ngay wax noonu yu man sama diggante ëpp loolu. Man dama lu ma seqal doomu bàyyi ak suñu bàyyi. Su fekkee man am naa ngor, ma sukk ci keppaaru Cheikh Ibrahim, bàyyi jox ma li ma jox, ma tàllal ko jaam ñu jël ko ba mbooloo mi dañuy fii te mbooloo mi ëpp na lii kasaka la ci lu ko fi mën a am. Su sa bàyyi taaw, doomu bàyyi taaw, man lemul taw maa ñàkk ngor. Léegi nag kon nu may def man léegi doomu bàyyi am laa ci xam, suñu bàyyi mu am nag laa ci xam, ñaan ma Yàlla ma dem. Loolu mooy tawhiid, loolu mooy dëgg. Al wala sur ab bi ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm bu baax. Sanga Ndiaye, Sanga Ndiaye mu ngi joxe, mu ngi joxe, mu ngi joxe te bañ a joxe, damay joxe parce que dañ maa jox moo tax. Bàyyi damaa jox ci guddi gi kenn gisu ko woon, ma joxe ci bëccëg bi ñu gis mu ma. Waaw, bàyyi ma jox, loolu mooy dëgg. Xam nga bàyyi ma bu guddi lay joxe, guddi lay joxe moom guddi, waaye guddi la moom, guddi la lay jox moom. Xam-xam Yàlla base la, guddi la, kenn du ko gis. Soo koy jox ne yow day feeñ yow. Moo tax benn siyaara bàyyi dafa tax ñu koy jox, ñu koy jox ba mu yàgg mu ne ah tey tiit naa. Bàyyi ma xool bopp, tey tiit naa ci siyaara bi. Ñu ne ko lan la? Mu ne ba mu tax ba léegi ñu may jox alal may téye rek. Ci Yun sa waxoon na ne loxo muy joxe bi ci kaw mooy gën bi mu jox, te ba suba léegi ñu ma jox, waaye xaatu digal na ma nag, nee na ma yaa joxoon ci guddi ga, yaa ñëw di la fay si. Radiyallahu anhu, kii mooy Cheikh Ibrahima. Ñu ngi nekkal ba dina sax yëpp tamit. Noonu nag la mbooloo mi ñuy fii Sang Ndiaye benn jaam Yàlla rek la, benn jaam Yàlla boo xam ne am benn jigéen moo ko jur rek ci jigéen ñi. Benn góor ci ba ñëw ci Ibou Ndiaye mooy baayam, mu ne si mooy yaayam. Waaw, lii mooy Sang Ndiaye. Leneen li nag li tax ñu naan Sang Ndiaye nag ba nga xam ñu topp ko nag di xaaral di dem nag, ah loolu bàyyi ko ci Sang Ndiaye du ndey du bàyyi, bàyyi ko ci def. Kon kooku dama koy gërëmal ba faw. Lu ma maa ma lu waay mën a wax nag, wax nga ma ko léegi. Bëgg a bàyyi moom moom sax léegi tax la, waaye nag barke Rasulullah bëgg naa ay bëgg naa ko. Sëñ bi wax ma lu ma neex, wax ma lu ma neex lool. Man yuhibbuni man yarani fi xidmati bila is annani xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad Hadna man sakki fi saqara wa asma min hajra alfata isma yaa man yuridu Tijaani ay musafahata fi bayt barham tulfi mukafaata wala aqul faradan wala mabalaqatan fi al ard fi sinnaha mawabita bi maqabid Cheikh misku musafa.
Lii naa lii bu doon leneen ngay sonn ñu benn, waaye gis nga kenn sonn parce que dafa sax sonn te añuñ ba léegi te bala ñu añu pare bii passé. Ah gars yi ngeen bàyyi la doy na. Sama gars yi xam naa leen du parce que bukki gaynde du del yàpp. Ay doy na doy na. Fee nag fee ñu jëm nag xaddi yooyu bu fee dajee ay xaqee ay yooyu moom na ngeen ko dëkk fii. Ngeen wax lu nit ñi dégg, loo xam ñëpp ko bokk. Te ñëpp charia bi ñëpp bokk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii Cheikh Tidiane nii bàyyi nii yooyu moom ci kaw ngay wax waaye nga bàyyi suuf si. Waaye nag man mii dama léegi la ma juum na ba ma waxee pare ba mu jël micro man damay gaaw man dama gaaw a mandi man duur lay def zuy zuy jakatu bi xamrin in ham bi shurbi shakatu tisasa min farti tibi may sukk bi xamral kaw ni wal karam fama sama xëy rek may ko ba
Sang Njaay, bul ragal dara, bul tiit fenn, bul ragal dara, bul tiit fenn, bul ragal dara, bul tiit fenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax mbokk yi, di am mbégte lool lool loolu vraiment. Di ànd ak yéen lool Seydina. Incha Allah mbokk yi, kontaan nañ ci li nga xamante première partie ci ziara bi, gis ngeen ko léegi nii rek incha Allah dañuy waajal dem fi nga xamante Seydi Sénégal, dañuy waajal fi nga xamante moom mooy stade ba incha Allah. Xoolal jaamu Yàlla yi, seen sa yu rafet yi. Lii nag lancement bi la gars yi, xool seen sa yi nii, waaye ci kanam la incha Allah. Amul benn problème cheikh bi. Ñes ñu ngi leen ziar, kontaan na incha Allah, amul benn problème. Macha Allah, jaamu Yàlla yi set ñu ngi noonu. Seydi Habib seen sa rafet na, waaye xam naa guddi gay dàq incha Allah. Fii mooy Fidiyaanu Sidqin, gis ngeen ko, sang Barhaamu Njaay mi ngi noonu di wàcc jublu fi nga xamante moom mooy kër ga dem noppali ko incha Allah. Xam naa dañuy dem rek def li nga xamante moom mooy yëfi njóobeen buñ fi jógee rek incha Allah jublu fi nga xamante moom mooy stade municipal bu Parcelles Assainies bi. Kon vraiment ñu ngi rafetlu dispositif bi nga xamante dikk nañ ko ci côté sécurité bi, rafet na trop. Sang Barham wàcc dem. Vraiment ñu ngi retenir mooy message bu mujj bi nga xamante moom la sang Barhaamu Njaay sànni, mooy man Baye Niass moo may jox guddi ma daal di joxe bëccëg, nit ñi daal di teg seen bat. Loolu mu doon message bu am solo dëgg-dëgg. Ku déglu loolu rek da ngay xam ne sang bi dafa bëgg Mawlana Cheikh al Islam, kafu ci réew ci. Kon ñun tam yal nañu Yàlla saxal ci keppaaru moom sang Barhaamu Njaay, ñu nekk ay jaamu Yàlla ba faw nekk ci keppaaram, parce que dëgg-dëgg mbëggeel lii lay jëriñ. Kon gis ngeen ko ndeysaan, protocole bi ñu ngi koy gunge ak doomam bi Cheikh Moussa Ndiaye. Ñoo ngi noonu di
Buntu bi, buntu bi, buntu bi,
taxaw leen tuuti tuuti, xaar leen xaar leen tuuti, stop.
xaar leen, xaar leen. Suul suul. Foofu na jéem a génne
Fee daa bloqué moo tax. Waaw, voilà. Kon sang bi mi ngi noonu di dem di waajal.
Ok baay, ok waay, jërëjëf, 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 merci.
Waaw, na gaaw yoon yoon yoon.
Oto moo taxaw nii ah. Mi ngi ci bunt bi, mi ngi ci bunt bi.
Oto bii la.
Geesaat ibir bunt bi ci kanam. Ñaata oto la indi?
Ci kanam, ci kanam, ci kanam la jëm.
Waaye sama kilifa yi, sama kilifa war yoo war a waaw dugg.
Waaw, dama lay dugal ba pare mu xool leen ñoom ñëpp sang bi.
Voilà, waaw ñes.
Da lay dugg ba pare rek. Dañ dugal sang bi, kaay leen ci kanam, ci kanam, ci kanam, ci kanam.
Soppe, waaw, ana sama waay, waaw, soppe Yàlla nañ dugg nii dégg
Zo maa ngi nii. Nañ demee ne tali.
Ana paaw caako bi.
Def leen noonu ñu dem.
Oto mi ngi ci kanam, beneen oto mi ngi ci kanam.
Kaay nii, ñëwal nii.
Acca kaay. Yóbbul ma bàyyi.
Ñu ngeen jàll.
Seydou Sey, ñu ngi lay ziar. Macha Allah, waa Gambie ngi noonu, ñoom it ndeysaan teew nañ ci ziar bi. Seydou Sow, ñu ngi ziar jaam Yàlla yi. Vraiment, waaw, ziar nañ la.
Ne ziar fan lay dem kiram bu nekk fi.
Ànd ak Alaaji Sow. Baye, waaw.
Yankuba fan la Kër Maawo.
Macha Allah, Seydi, ñu ngi lay ziar.
Waaw. Maa ngi nii, ñu ngi génn nii ci.
Waaw. Kon mbokk yi, ñu ngi fii rek en direct ba léegi ci Fidiane Sufin TV. Thiam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar wér waay, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay
Kontaan nañ seen, macha Allah. Mu doon première partie ci li nga xamante moom mooy ziara 2022 bi. Mu doon vraiment benn réussite totale. Gannaaw bu ñu xëy def wàcce kaamil, jóge ci wàcce kaamil yi dem fi nga xamante moom mooy consultation bi. Ndeysaan, gis ngeen jaamu Yàlla yi fii ci Cambérène ne ñu ngi wan seen mbette ak seen kontante ci li nga xamante moom mooy ziar bi. Vraiment jaamu Yàlla yu bëri consulté woon na leen foofu, defal nañ leen ay kii yu bëree bëri bëri, jox leen ay garab. Gannaaw bu ñu jógee ci loolu, jublu nag fi nga xamante moom mooy fii. Dégg ngeen lu sang bi wax ci ay kàddu yu daw yaram, ay kàddu yu am solo, ay kàddu yoo xamante taalibe bu ko déggee rek dina ko yokkal bu xaba, dina ko yokkal góorgóorlu pour mu gën a bëgg ki nga xamante moom mooy sëriñam. Gannaaw ay témoignage yu rëy yoo xamante surtout Mawlana Cheikh al Islam defoon nañ ko ci ki nga xamante moom mooy sang Barham.
Baay, na ngeen def sama gars yi, ñu ngi lay def
Ci boppam wax dëggal ne man Cheikh Ibrahim dama ko bëgg, loolu yëpp ay wax yu yàqu la di wax ne damaa bëgg Cheikh Ibrahim parce que dëgg la moo tax. Kon dëgg-dëgg mbokk yi, ñu ngi fi rek di dundu dernier instant ci première partie bi ci ziar bi. Sang bi ak délégation ñu ngi noonu génn dem fi nga xamante moom mooy cité Aliou Sow pour préparer wu li nga xamante moom mooy guddi gàmm gi fale ne ci Parcelles Assainies, ci stade municipal ba. Kon vraiment loolu moom ñu ngi sàkku jaamu yëpp génn, rawatina ñi dëkk ñi nekk ci Parcelles Assainies. Kon noonu la ñu nekk gis ko. Kon gis ngeen bii benn oto la ci oto yi, waaye sang bi mi ngi noonu ci oto bu weex bi di ñëw, moom sang Barhaamu Ndiaye. Vraiment ñu ngi am mbégte ci moom ak kontante, di am fierté tamit nekk taalibay sang Barham, parce que lii ku ko gis rek sa xol dina bég, di nga am mbégte loolu. Vraiment nga nekk benn jaam boo xamante ñëpp xam nañ fu mu bàyyee ko ak fu mu jaar tey ba lii am. Kon dëgg-dëgg lii lu rëy la, lii lu rëy la ci diina l'islam, waaye lu rëy la ci tarika bi, waaye dëgg-dëgg lii rëy na loolu ci faydu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Sang bi nekk na benn nit koo xamante ndam la ci jaamu Yàlla yi, waaye nekk na benn sang boo xamante ñenn ci kuy taalibay Tijaan. Man damay dégg ay jaamu Yàlla yu bëri dañuy wax ne ñoom ay tijaan lañ, waaye dañoo bége ci ki nga xamante moom mooy sang Barhaamu Ndiaye, parce que sang Barhaamu Ndiaye moo tax ñoom wax dëgg Yàlla ñu daal di am fierté ci li nga xamante moom mooy faydu bi. Ndax tey ñoom tey képp ku bëgg a wax Cheikh Tidiane dara sax da ngay daal di rus, doo xam looy wax, ndax lan sang Barhaamu Ndiaye nu muy défendre ki nga xamante moom mooy li nga xamante moom mooy nu muy défendre ki nga xamante moom mooy Maulana Cheikh Ahmed At-Tijani. Kon loolu vraiment mu nekk benn fierté bu rëy ci jaamu Yàlla yi. Kon gis ngeen noonu Gars yi ñu ngi noonu di jël corniche bi pour dem fi nga xamante moom mooy cité Aliou Sow. Voilà, kon ndeysaan. Gars yi dem nañ fi nga xamante moom mooy cité Aliou Sow, àggali wala préparé ji. Kon vraiment ñun aussi ñu daal di dem ci wàccaay bi, ñu waajal li nga xamante moom mooy dem stade ba. Kon loolu vraiment lu rëy la si ñun, waaye nag dëgg-dëgg ñun di am mbégte lool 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 nag di teewee li nga xamante moom mooy journée bi wala première partie ci journée tey bi Cambérène de. Vraiment bégg nañ, jaamu Yàlla yi bégg nañ, waaye fu mu ne nii parcelle moo des. Incha Allah bu guddee ci kanam tuuti nii rek, jaamu Yàlla yi préparé waajal li nga xamante moom mooy guddi gàmmu ga. Si ngeen yeneen sécurité yaa ngi nii tamit di changer xalaat pour xam incha Allah nu ñuy gën a organiser waat ci guddi gi. Waaye leer na ma ne am na ci ñoo xamante déjà ñu ngi fale stade sur place comme nu mu doon demee rek. Ndeysaan, ñu ngi jaaraamal suñu policiers yi tamit. Vraiment gis nañ benn dispositif bu am solo boo xamante teew nañ, waaye taxaw nañ pour tem, taxaw nañ tem pour gunge journée bi pour mu am réussite totale. Donc lii lu rëy la, dëgg Yàlla. Ñun dañuy sant Yàlla rek daay man am bett loolu aussi di leen wan li nga xamante moom mooy xew-xew journée bi tey. Ndeysaan, gis ngeen ba léegi rek gan yaa ngi noonu, ñii di waaj pour dem fi nga xamante moom mooy delluwaay yi, waaye ñu ngi waaj dem pour defaru. Kon mbokk yi, bu ko defee rek incha Allah ñu joxante rendez-vous ci kanam tuuti fii ci chaîne Vidiane Moustarchidine TV. Incha Allah ci kanam tuuti dinañ ñëwaat ànd ak yéen rek ci sunu direct bi. En attendant ñu dem chargé sunu téléphone yi, ñu dem li nga xamante moom mooy chargé waat batterie ak sunu power bank bi pour waajal rek guddi gi incha Allah. Moustapha, kon baax na incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Seen mbokk Yankoba Ndiaye, Vidiane Moustarchidine TV, Cambérène.